Bamba ku xamee gëm Bamba.
Bamba bari doole.
Jumaay Tuuba, jumaay Njaareem, Masaalikul Jinaan.
Bamba bari doole.
Dem na Gabon, dem na Mayombe, jar na limbal wari.
Cheikh Bamba bari doole.
Jumaay Tuuba, jumaay Njaareem, Masaalikul Jinaan.
Bamba bari doole.
Yàlla noo ngi toroxlu ci sa kanam di la ñaan, Sëriñ Muntaxa yàgg fi lool.
Bamba bari doole.
Xaadim Loo gaydel asire ku jëkku mandaam gaydel.
Bamba bari doole.
Dem na Gabon, dem na Mayombe, jar na limbal wari.
Cheikh Bamba bari doole.
Ñuul ñi Bamba, ñu weex ñi Bamba, ñu ñépp Bamba.
Bamba bari doole.
Kuy ut ne Bamba, ku gëm ne Bamba, ku gëmul sax ne Bamba.
Bamba bari doole.
Waaye muriidu laay gore leen, lii lépp nan ko sante Maam Seex Rafaal.
Bamba bari doole.
Dem na Gabon, dem na Mayombe, jar.
Ay ci téléspectateur Yoff TV, nuyu naa leen ku si nekk sa tur ak sa sant. Encore une fois amaan mbégte ak contentement nag jàkkaarloog yéen fii si sunu plateau Guddi Koor, fas yéene fee waxtaane nag ay thèmes yu am solo. Ah, comme ni ngeen ko xamee, depuis boobu nag Saliou mi ngi fi woon ak ki nga xamante si ni mooy Ndiaga Issa, di leen indil ay soirée yu am solo ci seen plateau spécial Guddi Koor. May nuyu nag téléspectateur yëpp ñu ñuy suivre fépp foo leen mënti nekk un peu partout dans le monde, ñenn ñi seetaan à travers notre page Facebook wala notre chaîne YouTube. Nuyu naa leen di leen wax ni dal leen ak jàmm ci seen plateau Guddi Koor. Tey nag duma ci wéet benn yoon, comme d'habitude dama ci ànd ak sama confrère Aliou Géral ak sunuy invité. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xamante si ni mooy élevage fii ci Sénégal, waaye rawatina Yoff ak li ko wër. Ma bàyyi rek Aliou Gérard mu nuyoo bala may jàll ci invité yi. Aliou Gérard, nuyu naa la.
Fay naa la caat. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu soppe Yoff TV yëpp. Donc mbégte rek la ñuy am saa su ne toog fii nar a waxtaanee en tout cas ak suñu invité yi beneen thème. Donc maa ngi profiter également occasion bi di nuyu mooy sama doomu ndey Garmi, ñëwul. Xam naa ni rek temps yi moom dafa xaw a xat tuuti rek, mais xam naa ni incha Allah dina ñëw fan yi rek incha Allah. Merci.
Waaw, moom Mamadou Mbaye Garmi, nuyu nañ ko foofu mu nekk di ñu seetaan, mi ngi ci Facebook bi di la wax ni bon courage ci sa examen yooyu, yal na la ci Yàlla defal ndam incha Allah. Nee naa jàng rek moo wóor, moo am solo. Xanaa nag ma bàyyi samay invité ñu nuyoo, di njëkkee ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy Babacar Thiaw. Babacar Thiaw nag di président éleveur de Yoff et environ. Nuyu naa la, Babacar.
Maa ngi lay fay soxna si. Maa ngi lay fay soxna si, di la jaajëfal, di la remercier ci invitation bi, di wax ne am nañ mbégte di teew fii ci Yoff TV. Xanaa ñu xaar ci kanam.
Baax na, moom nga présenté wu rek ak téléspectateur yoo xamante se ni ñu ngi seetaan te dëkkuñu Yoff.
Waaw, ñun ñooy, man maay Babacar Thiaw, di président des éleveurs de Yoff et environ. Donc jiite kuréel gi nga xam ne moo ëmb lépp luy élevage ci Yoff ak environ Yoff, c'est-à-dire arrondissement Yoff bi yëpp, si j'ose dire commune Yoff bi yëpp. Donc muy kuréel goo xam ne ñoom seen yëngatu yëpp ci élevage la jëm.
D'accord, am na solo.
Élevage nag race yëpp la, espèce yëpp la également.
D'accord, incha Allah dinañ ci ñëw ci kanam. Ñu bàyyi Gora Diop mu nuyoo. Gora moom di ki nga xam ne mooy secrétaire général li nga xamante se ni mooy seen regroupement bi. Gora, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tamit président Sias moom mi nga xam ne mooy président Yoff TV, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla ci liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne moom lay def. Waaw, comme ni ko Thiat waxee, man la Gora Diop, secrétaire général des éleveurs du regroupement des éleveurs de Yoff et ses environs.
Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, nuyoo baa ngoog. Waaw, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Gora, encore une fois di la wax ni dalal ak jàmm, bienvenue sunu plateau Guddi Koor. Comme nu ma leen ko waxee woon sànq rek, duñ ci wet benn yoon seen émission Guddi Koor. À chaque fois dañ ciy ànd ak sunuy sponsor. Bokk na ci sponsor yi nag kii di Macha Allah traiteur, nekk fee ca Pencum Yoff, ki koy diriger di Aziz Ndoye. Di leen wax ni rek ñoom dañuy def ay plat yu baax a baax, moo xam sucré la wala salé, moo xam boisson la, lépp lu jëm ci cérémonie rek, ñoom waa Macha Allah traiteur dañ koy defar. Waaye tamit sponsor yi bokk na ci salon boobu di Blanco Black. Blanco Black nag di ñu gunge ci sunuy émission, moom tamit temps yëpp yéen a ngi koy gis ñu koy jàllale fii ci télé bi. Tey nag spécialement dañu maye fii ay bon yu cadeau, bon de cadeau yoo xamante si ni am na pédicure, manucure, am na tamit li nga xam ne mooy pose ongle, am na aussi soin de visage. Yéen ñoo ko moom, yéen téléspectateurs yi ak internautes yi ñuy seetaan. Après si kanam rek bu ñu ibbee serveur bi, mun ngeen a dugg woote ci 88 628 04 56, ngeen jàkkaarloog Thiat ak Aliou Gérard, ñu laaj leen ngeen tontu pour mën a gagner don yi nga xamante si ni waa Blanco Black ñoo ko fi maye. Ma répété leen ko, mu nekk soin de visage, am pédicure, manucure ak li nga xamante si ni mooy pose ongle. Aliou Gérald, ba dañuy dugg nag ci waxtaan bi, comme niñ tàmm di ko defee rek, dañuy laal tuuti ci actualité, point actualité yi nga xamante si ni gën na fës ci journée bi wala ci semaine bi. Semaine bi nag, ku ne actualité, bokk na ci lu ci gën a fës muy drame boobu nga xam ne amoon na fële si Linguère. Malheureusement quatre bébés yooyu nga xam ne dañ fi décédé. Ba tey ñu xam ne ni kii di directeur général bu kii bi hôpital bi dafa démissionné. Ñu waxtaan ci vite fait rek bala ñuy dugg ci débat bi. Sa xalaat, Aliou Gérard?
Waaw, effectivement, donc mu doon comme démb rek ni ma ko doon waxee rek. Donc loolu drame la, mun nañu wax tragédie la. Donc pour préciser, amoon na yeneen deux enfants yi nga xamante ne dañ leen yóbbuwoon Touba, mais finalement ñooñu tamit rendre nañu vie bi. Donc ce qui veut dire que au lieu de quatre, maintenant c'est six la. Donc maanaam six au total ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan. Donc lu ñuy wax rek, ñoo ngi leen di ñaanal en tout cas. Donc suite moo ci loolu yëpp, gis nañu le directeur mooy bu hôpital Linguère bi, monsieur Sarr. Je ne parle pas du ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr.
Non, du directeur hôpital régional Linguère.
Voilà, kooku Sarr la tudd, je pense que c'est Abdou, oui, Abdou Sarr. Moom il a démissionné aujourd'hui. Donc enquête bi ñoo ngi doon xool ndax exactement lan moo causé fait yi, et je pense que enquête bi dañ ko war a gën a wóyal pour ñu xam exactement. Mais aussi comme démb tamit maa ngi ko doon wax, six xale ñoo ñàkk seeni bakkan, ñoo ngi leen di ñaanal. Mais aussi c'est bien de rappeler et de préciser que chaque année fii ci Sénégal, il y a au moins 20 000 enfants ñi nga xamante ne dañuy génne àdduna ngir socc, biir buy daw, paludisme, et cetera, et cetera. Donc loolu yëpp dañ ko war a compter.
Mortalité infantile boo xam ne chaque année day gën a yokku.
Merci beaucoup. Donc loolu yëpp ça montre carrément que dañoo war a xoolaat suñu plateau sanitaire bi. Ñu xoolaat surtout santé bi.
Sunu maternité yi surtout.
Surtout loolu yëpp. Donc mu commencé ci maternité. Donc moo tey tout le temps damay faral di wax naan yenn saa suñu njiiti dañuy fàtte wala xëy na dañuy jaawale peut-être. Loolu mooy di priorité yi. Ndax santé ak éducation ak ñoom seen loolu, c'est des priorités. Donc waruñu xaal tout le temps ba yenn cas yi di ñëw, après ñuy génn di kéew yooyu yëpp. Donc lu ñu ñaan rek mooy que nañu ibbi enquête pour ñu xam exactement réellement cause bi lan la, ndaxte incendie la, ndaxte war nañu gën a xoolaat tamit suñu installation hôpitaux yi. Donc commencé ci électricité bi ak yooyu yëpp, et ñu renforcer également dispositif bi. Caat xanaa xamoo ni xëy na peut-être Dakar kese mooy ngay toog fii nii, mais soo génnee ci yenn régions yi, mais il manque de tout. Ay médecins spécialistes dañoo manqué. Barki Dembo Ndiaye rek, waa Kolda toog nañ fi ay plus de 2 mois amuñu woon gynécologue. Barki parce que yuuxu nañ, def nañ lu ne, moo tax ñu yóbbu leen benn gynécologue. Mais benn gynécologue pour environ 1624 femmes en âge de procréer, mais loolu noonu, parce que kooku tamit ki kese la, nit la. Et aussi, tant que ñoo ngi fay yóbbu, supposons, des médecins spécialistes qualifiés, te amuñu plateau bi, maanaam plateau bi relevé wuñ ko, Loolu tamit ci la zéro la encore.
Plateau médical. Niveau,
Donc loolu tamit zéro la. Donc moo tax ñoo ngi di ñaan surtout mbirum santé bi nañ ko gën a jox cëram et ñu xool naka lañ koy kiiwaat quoi.
Surtout Surtout maternité, Aliou Gérard, pour man maternité bokk na ci lu ñu gën a mën a fonk, parce que c'est la vie de deux personnes qui sont en danger, ndax yaay ji ak doom ji yëpp seen bakkan ñooy nekk ci danger ci loolu nga xam ne moo xam accouchement la wala après accouchement bi, lépp dafay laaj suivi boo xam ne plateau médical bu efficace rek moo ñu ci mën a génnee.
Ah, loolu la de. Moo tax nag ma ne la nañu gën a xoolaat santé bi, naka lañ koy mën a jàppale, ndax vraiment mbirum santé moom, loolu moom waruñu ko kii. Léegi nag lu ñuy ñaan rek, enquête bi, il faudrait que tamit ñu situer tamit responsabilité bi. Xam nga démb maa ngi ko doon wax fii, ma ne bu fekkente ne ci yeneen, bu doon maanaam ci yeneen réew mi la, ministre tutelle bi moom sax mënoon na démissionner. Démb wax naa ko, te la preuve, gis nga directeur hôpital bi moom démissionné na, nee na ndax conscience am d'abord.
Mais est-ce que démission yi dina faciliter enquête bi?
Mais non, man je pense que mbirum démission directeur bi, loolu mënul tere enquête bi continuer, ñu xam exactement lan moo causé incendie bi, ndax foo peut-être installation la wala ak ñu mu mel. Donc loolu yëpp enquête bi kese moo ci mën a, puisque nag ñoo ngi ci enquête bi, xam naa ni dañu gën a ñëwaat ci loolu pour mun a xam situer, ndaxte quoi qu'on puisse dire moom, il faudrait que mu am responsable. Waaw, merci.
D'accord, am na solo Ali Gérard, toujours avec ses analyses pertinentes. Xanaa ñu jàll suñu invité, monsieur Babacar. Babacar, nga wax ñu sa xalaat ci loolu nga xamante si ni mooy mortalité infantile bi am fële ca Linguère, muy nekk lu doy waar. Tey ñu xam ni que ni six la, malheureusement ñaar yu ñu jàllale woon Touba dañu mujjee décédé.
Waaw, di ko naxarlu bu baax, di xam ne daal metti na trop, metti na parce que fa mu amee moo tax mu metti. Yaa ngi ñëw di ut foo rawee, ndekete fa ngay rawee foofu ngay loro. Alors loolu dafa tekki ne am na lu sooxe. Te li sooxe, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab boobu di hôpital, war nañ koo seet. Donc ñoom nañuy jiital di def préventif bu pare avant que leneen di ñëw.
Dëgg la.
Parce que nit du ut fu mu sowee bakkanam bu pare dem loro fa. Donc système bi nga xam ne mooy électricité bi di peut-être installation yi, ay ventilateur wala climatiseur yeeg yooyu yëpp. Normalement war na am service boo xam ne war na ko di saytu tout le temps. Donc yu mel noonu, c'est des erreurs yoo xam ne bu mënee wax, c'est impardonnable. Waaw, parce que déjà daal xam naa nag ñëw na ba pare. Ñu ñaan Yàlla rek lu mel nii bañati fee am.
Incha Allah.
Lu mel ni bañati fee am, te ñu ñaanal seeni wayjur. Yàlla may leen xolu muñ.
Amiin.
Te ñu xam ne Yàlla ko dogalee noonu. Te nag gouvernement bi si boppam jël ay matuwaayam pour que lu mel ni bañatee am. Incha Allah.
Incha Allah, am na solo, xalaat bi rafet na. Gora, ñu bàyyi la sa xalaat ci li nga xamante si ni mooy actualité boobu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ma duggal rek di jaajëfalaat bu baax a baax ki nga xam ne mooy Gérard, indi ñu actualité bu am solo. Wax dëgg Yàlla, comme ni nga xam ne moom la ko suñu kilifa père waxee rek, wax dëgg Yàlla, dëkk bi toll na foo xamante ni dañu war a def ay mesures de sécurité yu ama solo, yu ama am solo, surtout ci wàllu li nga xam ne nii mooy kaaraange doomu aadama yi ak suñu santé, suñu wér-gu-yaram. Loolu nekk na loo xamante ne amul prix, amul prix. Donc lépp loo xamante ne nii muy gouvernement yi, muy ñi nga xam ne nii aussi ay personnes ressources lañ nekk ci biir dëkk bi, war nañ ci am ay taxaw, war nañ ci mën a am ay seetlu, parce que képp koo xamante ne nii personne ressource la, boo duggee ci këram, ni nga xam ne ni moom lay jëlee ay mesures am, ni nga xam ne moom lay yoree njabootam, kon bu duggee aussi tamit ci li nga xam ne ay service lañ, ci li nga xam ne nii ne ay hôpital lañ, war nañ ci mën a def li nga xam ne moo ci war ba nit ñi di ci bàyyi xel. Parce que tamit personnel, comme ni ko Gérard waxee, personnel yi lu ñu qualifié, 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 te amuñu matériel bi nga xam ne ni moo ci war, loolu ça sert à rien. Donc loolu dañ ci war a bàyyi xel. Dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax, incha Allah, di jéggalu bu baax ci kàddu gi.
Dëgg la, am na solo, kàddu yi rafet na. Xanaa rek luñ koy tëjee mooy ñu bàyyi lépp rek ci loxoy yoon ak li nga xamante se ni mooy personne habilité yi nga xamante se ni seen xam-xam màcc na ci loolu pour ñu mën a leeral mbir mi. Ay ca nag dañuy jàll nag ci sunu waxtaan tey guddi koor, di leen fàttali nag téléspectateur ak internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy soog a rattrapé que ni yéen a ngi seen plateau spécial guddi koor, ngeen ànd ci nag ak Thiat Ali Gérard. Tey nag ñu invité Babacar Thiaw. Babacar Thiaw nag di président des éleveurs de Yoff et environ, ànd ak nag ki nga xamante se ni mooy Gora Diop di secrétaire général am. Ñu jàll nag ci sunu première question, Babacar, li nga xamante se ni mooy seen groupement des éleveurs de Yoff et environ, ban année ngeen ko sos ak lan moo tax ngeen créé ko?
Waaw, jërëjëf Thiat, maa ngi lay jaajëfal ci sa question bi, di la doon nuyu encore, di la sargal, di kontaan encore ci émission bi ak invitation bi. Waaye bu la maa tontu sa question, nga may ma rek ma am ñu ma nuyu.
D'accord.
Commencé ci Baye Abdoulaye Thiaw Laye di xalifatul am, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan. Di nuyu Mouhamadou Makhtar Laye di porte-parole xalif bi, moom itam ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ci teg Mamadou Makhtar Laye di imam ratib, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di ci teg Mame Libaas Laye, moom it di imam, di suma xarit, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu pare di suma papa, parce que moo ngi moom sama bàjjan la nekkal. Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di nuyu itam taalibey Laayeen yépp, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amiin.
Di ci teg El Hadji Mouhamad Ndoy, muy imam ratib bu Yoff, ñu ngay ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin.
Di nuyu chef coutumier Yoff yépp, di ko teg ci loxo El Hadji Babacar Mbengue mu jottale ko bépp chef coutumier. Di ci teg frère Yoff yi, jàmburu Yoff ak magi Yoff, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla wér ak wérle ak gudd fan. Di ci teg population Yoff yëpp, population Yoff yëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu particulièrement li ñu fi tax a teew muy éleveurs yu Yoff yi. Éleveurs yu Yoff yi dans son ensemble, mais en particulier éleveurs yi nga xam ne ñooy regroupement des éleveurs de Yoff. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal, te Yàlla may leen ñoom ñëpp fan wu gudd ak wér.
Amiin.
Bu ñu ñëwee ci question bi.
Mooy lan moo tax, ban année ngeen créé?
Léegi question bi mooy ban année la ñu créé.
Ak lan moo tax ngeen créé ko?
Lan, voilà. Alors association bi ñu ngi ko créé, wax sinon regroupement bi ñu ngi ko créé le 1er janvier. Si lañ def suñu assemblée générale.
Ban année?
2020.
2020, c'est récent donc.
Le 1er janvier 2020. Waaye amoon na am yeneen i association yu fi newoon, yu ñu nekkoon. Donc dañ ko refondre, créé waat ko quoi, mais amoon na fi, mu ngi fi woon boobu ba tey. Donc association éleveur musul jóg Yoff, di ko dale ci ñoom Baye Mor Diagne Seck, jaare ci ñoom Ngagne Ndiaye, ñoom jaare ci ñun ak ñu bari ñu bari ñu bari ñoo xam ne doon nañ doxal loolu. Waaye fi mu ne nii Yàlla dafa dogal nattoo ñu ñu yam ci ñun itam, ñu ñëw nag indiwaat ci beneen touche boo xam ne xam naa bu ñu yeggee ci biir dinañ ci gën a waxtaan. Li ñu tax a jóg nag mooy élevage Yoff déjà bëgg-bëgg la bu nit ñi am d'abord, waaye itam muy pilier ci économie wu Yoff. Boo koy seet, mooy banque Yoff sax boo koy seet, parce que boo xoolee li nga xam ne mooy économie bi nga xam ne moo ëpp doole ci Yoff di pêche bi. Économie boobu, pêcheurs yi bu ñu defee ay prise, Xaalis boobu dañ koy jënd ay xar denc ko pour Tabaski. Donc banque la pour éleveur, pour pêcheurs yi, muy lu am solo. Donc daal ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moo tax ñu gën a nag nañ organiser mbir mi pour que éleveurs yi seen bopp mën ci gis seen bopp.
D'accord, kon daal su ma juumulee, Aliou Gérard moom ci lu mu expliqué côté économie moo tax pour relancer économie de Yoff moom yoo gën a tax ngeen créer li nga xam ne mooy regroupement bi.
Absolument.
D'accord, am na solo. Léegi yéen seen bureau bi nan la demee ak ku ci bëgg a adhérer nan lay def?
Waaw, suñu bureau bi, bi ñu ko taxawalee, dañu ci jour assemblée générale bi fal président, fal bureau bi, secrétaire général, son adjoint, après def ay commission. Commission bu ci nekk am lu ko jiite.
D'accord, commission yi ay commission lan la?
Alors am na commission boo xam ne xëy na après góor dina si gën a leeral loolu.
D'accord.
Mais commission yi bari nañ. Pour ma lim si yenn rek.
Noonu nañ bàyyi après góor mu kii yéen ñu nga àggale ci lancé bi nga nekkoon.
Waaw, léegi donc élevage bi ni mu tëdde woon, am na ni mu tëdde woon, waaye ñun dañu ñëw pour jéem ko améliorer, adapté ko ci contexte bi nga xam ne moo am léegi. Alors pour que éleveurs yi seen bopp gën a gis seen bopp ci kii, te gis nga léegi li xew léegi, gis nga ne am na ay foires yu ñuy organiser ak yu demee noonu. Te gis nga ne xar yi non seulement am nañ amélioration, mais prix bi muy jar léegi, parce que boo demee ba dégg xar buy jar 40 millions wala lu ko ëpp, donc loolu jar na nit ñi topp ci pour que économie boobu mën a suqali une bonne partie de non seulement de Yoff mais aussi du Sénégal.
D'accord, mais dañu bëggoon xam pour téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ku bëgg a adhéré wu ci groupement bi nan ngay def?
Ku bëgg adhéré wu ci groupement bi, da ngay ñëw approché wu ak Gora Diop. Soo ñëwee.
Mooy secrétaire général.
Mooy secrétaire général. Soo ñëwee nga ne da nga bëgg adhéré wu, ñu wax la condition yi ngay adhéré wu, su ko defee nga jël le train en marche.
D'accord, léegi après dafay am ay cotisation wala nu mu demee noonu?
Dafay am ay cotisation, mais nag du cotisation yu diis, parce que dañu koy teg loo xam ne dina woyof ci nit ñi, ba nga xam ne dinañ ci mën a dugg, parce que tam nit ki boo ko tegee lu diis du mën a dem. Tam bu boo moytuwul affaire ba fa lay yem. Donc dañ ko def lu woyof rek. Dina am tamit ay bonne volonté yoo xam ne à part li ñu teg ci cotisation, ñoom mën nañu joxe lu ëpp loolu. Ak ñoo xam ne dinañ ñëw di jàpp ci mbir mi. Dina am tam boo adhéré am benn carte bu ñu lay jox.
Une carte de membre.
Carte de membre.
Ok.
Kooku tam rentrée de fonds la boo xam ne bokk na ci rentrée de fonds yi nga xam ne mooy jëmale affaire bi ci kanam.
D'accord, bala may jàll ci Aliou Gérald, bëggoon naa góor nga wax ñu comme sànq wàllum bureau bi ak nu mu tëree, waxoon nañ ci ay commission, nga wax ñu rek ay commission yi yan commission la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu duggaat rek nuyoowaat di jaajëfalaat père ci leeral yi nga xam ne leeral na ko, ak aussi tamit li nga xam ne nii mooy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk Yoff. Waaw, nuyoo yooyu mu leen jàllale, ñu ngi ko siy jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, di sàkku si ñoom ñaan, parce que yaakaar naa ne dëkk boo fa nekkee da ngay ànd ak li nga xam ne nii mooy doxal dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, comme ni nga caat ni nga ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne permettre nga ma aussi, mën naa la limal li nga xam ne mooy bureau bi yëpp wala comité directeur, bu la neexee ma wax la li nga xam ne nii.
Non, juste pour téléspectateurs yi nga xamante se ni xam nga wàllum élevage dafa nekk loo xamante se ni dafa commencé di jël ampleur fii ci Sénégal. Te quartier boo dem rek wala commune boo dem rek bëri na ñu fay yëngu. Peut-être am na koo xamante se ni mi ngi ñuy seetaan, bëggoon na xam affaire bi, regroupement bi nan lay demee pour adhérer, juste que pour mu leer, parce que télé askan wi la, dañuy waxtaan plateau spécial pour ñoom ñu comprendre.
D'accord, waaw, comme ni la ko père waxee, wax dëgg Yàlla, bi nga xamee def nañ suñu assemblée générale ba pare, ba def suñu bureau, fal président, secrétaire général et tout, suñu ay commission.
Bi mu jiite mooy commission finance. Am na fi comme toute association yi nga xam ne nii dafay am. Dañuy am commission finance bi nga xam ne lépp loo xamante ne ni mooy wàllu xaalis buy dugg, lépp li nga xam ne nii ni projet la buy jëmale association bi ci kanam, ñoom ñoo ñu koy indil. Lépp li nga xam ne mën nañu apporter dara daal, ñoom waa commission finance lañ ko jox. Am nañ aussi tamit li nga xam ne nii mooy relation extérieure. Waaw, parce que aussi tamit élevage bi, comme ni nga ko waxee, du Yoff kese. Waaw, parce que élevage bi dafa bari ay fànn yoo xamante nii da ngay génn dem fu ne di def ay visite. Waaw, gars yi fu ne la ñuy dem, wax dëgg Yàlla, xamante éleveurs yu ne. Kon donc relation extérieure nekk na loo xamante ne luy am solo la ci li nga xam ne nii mooy élevage bi. Aussi tamit am nañ li nga xam ne nii mooy commission organisation. Waaw, parce que kuréel goo gis, wax dëgg Yàlla, dina am commission organisation. Ñun am nañ commission organisation boo xamante ne wax dëgg Yàlla bu mucc ayib la. Beneen bi aussi tamit am nañ li nga xam ne ni mooy commission santé animale. Parce que wax dëgg Yàlla duñ yor ay xar ba pare duñ am commission bu koy saytu. Waaw, santé animale nekk na loo xamante ne lu am solo, lu am solo, surtout nag suñu biir ñun ñi nga xam ne ay éleveurs lañ. Kon xar yi waruñu feebar, xar yi waruñu am yenn yoo xamante ne da leen di métti. Kon donc commission santé animale boobu am nañ ko, ñuy saytu xar yi bu baax a baax a baax. Aussi am nañ aussi tamit li nga xam ne mooy commission scientifique. Commission scientifique nag boo ko déggee ci li nga xam ne nii mooy élevage, ñoom ay presque sage lañ. Ñoom ñoo xamante ni ñu am xam-xam ci xar yi la, jànguñu ko nag, mais ay experts lañ mën nañu wax. Experts yi, gis nga bu ñu waxee commission scientifique, lépp li nga xam ne tey jii bu ñu doon organiser dara, ay xar war a ñëw, ñoom ñooy saytu xar yooyu noonu, ñooy xool xar yi, parce que xar yi ay critères la ñu am. Xar yi tax ñuy wax yi di jar ay 40, 80 millions, dañuy am ay critères, ay bopp yu damm, ay fano yu tuuru, ay xar yoo xamante ne dañuy am LCS, am xar yoo xamante ne dañuy am hauteur au garrot, njool, génn bu gudd. Yooyu yëpp ay critères lañ. Waa commission scientifique ñooñu ñooy saytu loolu. Tey jii bu ñu doon def concours tey, commission scientifique ñooy taxaw, xar mi ñëw défilé, bu paree ñoom ñu génne critères yi nga xam ne kat xar mi am na ko ak critères yi nga xam ne xar ma mane na ko ci lii nii. Kon ñooñu aussi tamit waa commission scientifique ñoo koy saytu. Beneen bi aussi tamit mooy commission sage, parce que ñun ay nit rek lañ, fu ñu tase dina am ñoo xamante ne kii dañ naan yaay imam bi, ñu ne kii yaay yow li nga xam ne nii comme sama genre gi, man maay Baay Faalu groupe bi, mën nañu wax loolu. Comme par exemple lépp li nga xam ne nii sage yi groupe bi, comme ni ñu koy waxee, ñaari kuy duñ bokk mbaar, des fois dinañ bëkkante, ñaanuñ ko Yàlla, mais des fois aussi tamit dina laaj ay personnes yoo xamante ne ay personnes âgées yu nekk suñu biir. Parce que groupe bi ni ngeen gisee nii, man maay secrétaire bi, président mu ngi nii toog, man na ma pap. Waaw, noonu la moom aussi tamit ay yeneen i moroomam nekkee ci biir groupe bi. Waaw.
Mais ñeneen membre yooyu ay éleveur lañ wala ay?
Ñëpp ay éleveur.
Ñëpp ay éleveur lañ.
Ñëpp ay éleveur, mais élevage dafa garaaw, parce que lu tax ma ne la élevage dafa garaaw, élevage ñëpp lay boole. Tey jii bu ma toogee permis nii ànd ak moom, élevage moo tax ñu ànd ma ak moom. Élevage moo ñu boole, mais terewul moom mu ngi ci domaine am, man maa ngi sama domaine. Mais élevage tamit daf ñu ñëw boolewaat, maçon yaa ngi fi, menuisier yaa ngi fi, comme ni ko père waxee sànq, pêcheur yaa ngi fi. Ñi nga xam ne ni aussi tamit si yeneen am na ay banquier ci ñu biir ñoo xamante ne banque la ñuy liggéeyee. Est-ce que yaa ngi ko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon donc élevage day jël fànn bu nekk mu dajale nit ñi ñuy dox ci li nga xam ne ni mooy élevage. Ñun de, comme ni ko père waxee, élevage Yoff et environnement lañ bëgg mu yéeg ca kaw a kaw a kaw.
Incha Allah.
Ca kaw te incha Allahu rabbi borom bi dina si teg la.
Aliou Gérald.
Waaw, xanaa kay di leen naan déglu nañu bu baax a baax et également dañ leen war a encourager, surtout dooleel leen aussi, ndax ñun ñëpp xam nañu carrément mbirum élevage moom ñun ñëpp la kii ni quoi concerné. Et d'ailleurs, pour kii preuve, bientôt kii bi xam naa ne Tabaski, Korité, yooyu yëpp c'est des fêtes yi nga xamante ne ñun dinañ ñëw soxla. Léegi man laaj benn laaj kese laaj bëggoon am wala ba ñaar rek. Sànq moom ci ay waxam moo ngi doon wax wax yi élevage, mais moo ngi doon gën a concentré wu ci mbirum kii ni quoi xar yi, race yi. Léegi man li ma ko bëggoon laaj, ndax est-ce que ñoom seeni association bi ñoom ci élevage xar bii ni kese kese xanaa ngeen di yem, wala tamit am na tamit ay yeneen façon, xëy na peut-être mooy yi ngeen di kiiwaat?
Waaw, macha Allah Gérard, question bi am na solo trop trop trop. Question bi nii, regroupement des éleveurs de Yoff et environnement la ñu wax. Éleveur moom wàllu càmm la, càmm. Waaw, xar yi nag Dafa gën a nekk ci kaw. Mais wax dëgg Yàlla, golo boo ko yoree yaa ngi ci biir, jaan boo ko yar yaa ngi ci biir.
Jaan
buy yar mbaam xuux mu ngi ci biir. Non sérieux, waaw, lépp li nga xam ne nii wàllum jur la ak njanaaw mu ngi ci biir. Parce que boo gisee suñu logo sax, dañ def boppam xar, def pigeon, def ginaar, def gëléem, mbaam, fas, lépp mu ngi ci biir. Kon donc élevage daal lañ wax. Mais tamit kon ni nga ko waxee sànq, Thiat, élevage bi, xar yi instant bi, surtout laadum bi, ñoo nekk ci kaw a kaw a kaw.
D'accord.
Waaw, kon donc dañu bëgg ngeen xam ni élevage bi, képp koo xamante ni day élever daal ak lu mu mënti yor, mu ngi ci biir regroupement bi.
D'accord. Léegi ci seen association boobu, ndax est-ce que fexe ngeen ba ngeen mun ci dugal ñëpp, wala am na peut-être ñi nga xamante ne ñoo ngi pratiquer élevage mais bokkuñu ci seeni association bi, ndax est-ce que loolu tamit am na?
Waaw, macha Allah, question boobu aussi tamit am na solo, parce que boo déggee père sànq bi muy dugg ba nuyoo, bi ñuy commencé, ñi mu lim fii ñu bari dem nañ seeti leen. Dem nañ seeti leen, yegg si def ay visite de courtoisie, dem ci kër yi, yëgale, wax aussi tamit. Te du tey lañ ñëw fii de. Fii ñëw nañ fi, ñëwati fi. Waaw, parce que Alsane ak Ibra doon nañ ànd ak ñoom ci foire yi. Te tamit chaque dimanche dañ doon def invité du jour. Invité du jour mooy dañuy dem kër benn éleveur, ñu ñëw ak njoon mi, ñu ñëw filmer li nga xam ne ni moom la éleveur bi naka lay yore ay li nga xam ne mooy ay xaram. Voilà, mooy li nga xam ne mu ngi jàll nii. Waaw, yéen a ngi koy gis. Dimanche lañ ko doon def, invité du jour la tudd. Dañuy dem kër éleveur bi di waxtaan ci ay xaram. Parce que léegi incha Allah fi ñu toll nii, élevage bi ay tur la. Da ngay dégg ñu naan xar mi diw moo ko jur, diwooy baayam, diwooy yaayam, diw mooy maamam.
Ay famille lay nekk.
Famille lay nekk, comme nit ñi ni ñuy dëkkee nii. Ah, comme nii naan waa Caween, waa Njaayeen, waa Jóobeen, kii mooy seen maam, seen maam fii la soxeekoo, seen maam bële kii moo ko jur. Noonu lay demee. Parce que tey jii da ngay am xar moo xamante ne caat lay tudd. Waa caat boobu noonu, incha Allah bu Yàlla defee jàmm nga accouplé ko Gérard, ñu am doom, dañ naan xar mii kat caat ak Gérard ñoo ko jur. Yaa ngi may dégg?
Macha Allah.
Waaw kay, du tax ma jël ko su ngeen gën a mën a comprendre.
Baax na, na yem ci xar yi rek.
Yaakaar naa ñu Seetaan ñoom dafa comprendre nañu bu baax.
Dama am ci xar yi rek, Alsaan day fiir. Papa, bëggoon nañoo xam tamit bu weesoo xar yi, ban façon élevage moo gën a fës ci regroupement bi?
Façon bi gën a fës ci regroupement bi, góor a wax na ko, parce que mooy xar yi.
Non, à part xar yi, am na yeneen façon.
Donc xar yi À part xar yi, ganaar yi. Parce que fii élevage ganaar bi bari na fi trop. Te dañ koy def. Élevage pigeon tam également am na fi. Des pigeons de race. Loolu am na fi. Élevage yu nag barewu fi, mais ñu ngi ci promotion bi. Ñu ngi ci promotion pour.
Pourtant nag am na xaalis.
Moo ëpp xaalis sax. Moo ëpp xaalis. Parce que bu ñu demee ci technique d'élevage bi, di ngeen xam ne moo ëpp xaalis. Parce que laadum yi am nañ xaalis ci prix. Bu fekkee ne dañuy def foire et cetera et tout. Xar yi am nañ, parce que xar buy jar 40 millions quand même.
C'est de l'argent.
C'est de l'argent. Ba 80 millions.
Donc kon
ni ko góor a waxee, noonu la demee, parce que da ngay gis benn xar ñu koy topp ca maam ya ba fi mu yegg si nii, ñuy topp ay performance am ba fi mu yegg si fii, ñu xool ay doomam yi mu jur ak yooyu yëpp. Loolu mooy li nga xam ne mooy indi enchère u xar yi.
D'accord.
Moo tax nga si dégg yenn prix yoo xam ne.
Te nit ñi dañ koy jënd.
Bi fii, sous région bi la ak Sahel bi yëpp, amul fenn, Sénégal rek la am. Te loolu dañ koy sant Yàlla. Parce que benn apport la ci économie Sénégal, parce que éleveurs yi ñu ngi si gis seen bopp. Ñu ñaan Yàlla loolu yokk.
Amiin.
Ñaan Yàlla loolu yokk, te daal ñu ngi taxaw pour gën a améliorer affaire bi.
Président, sànq si say wax, wax nga ci élevage bi ba dugg ci li nga xam ne mooy ginaar, te nee nga ñi koy def fii bëri na torop, mais bu ñu fàttalikoo si décembre bi, loolu di grippe aviaire duggoon na Sénégal, nan ngeen ko dundee woon fii ak éleveurs yi en tant que yéen regroupement des éleveurs de Yoff, nan ngeen ko dundee woon épidémie bi?
Dund nañ ko ci information yi d'abord, parce que duggul Yoff quand même. Te ñu ngi saluer njàmbaarte service élevage yu Sénégal, parce que étouffé nañ problème bi ba tasul ci dëkk bi. Donc loolu lu am solo la.
Parce que grippe aviaire bi mu xewee Europe, gis nañu bari dañu embargo seeni espèces, muy ganaar yeeg lépp luy jóge foofu, yàpp ak tout, dañ koy embargo, kenn du ko importé. Donc c'est dire que conséquences économiques yi muy am dafa am solo ba nga xam ne moom Yàlla ñu ci Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla musal ci grippe aviaire boobu. Heureusement que ñu teel ko étouffé, parce que Thiès la feeñoon, gars yi diagnostiqué ko, étouffé problème bi, incendié lépp lu fa newoon ci ganaar, et donc boobu lañ ko gëjee dégg.
Ak Pout. D'accord, am na.
Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Aliou Gérard.
Waaw, man xam naa ne dinaa gën a kiiwaat tuuti. Sànq moo ngi doon wax ci mooy ci seen kii ni commission yi. Am nañu commission peut-être nga xamante ne dinañu saytu wàllum projet yooyu noonu ak ñoom seen, n'est-ce pas? Voilà, ay finance. Gis nañu élevage, am nañu ministre, donc ministre bi c'est monsieur Diop. Ndax est-ce que yéen seen association bi def ngeen jéego pour gise ak ministre boobu nga xamante ne moom moo, voilà, moom moo leen gérer daal?
Waaw, macha Allah Gérard, question boobu noonu damay jox président mu tontu si, incha Allah. Bisimilah.
Waaw, laata ma ci tontu, damay nuyu le maire Abdoulaye Diouf Sarr bu Yoff, di ko sargal bu baax a baax, ndax jàpp na si élevage bi bu baax.
Ah, moom le ministre de la santé.
Ministre de la santé.
Nekkul ministre de l'élevage.
En tant que maire.
Ah, ok.
En tant que maire.
En tant que maire, jàpp na si suñu association bi bu baax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla yokk ko, dolli ko ay garab.
Amiin.
Te kii di kilifaam dolli ko wóolu ba dénkaat ko yeneen mbir yoo xam ne fa tabarakallah, Yàlla na ko Yàlla nangul. Bu ñu ñëwee ci li ma laaj, mu jëm ci
Ministre bi, ministre L'élevage en personne.
Ministre de l'élevage. Ministre bi fi newoon di Samba Ndiobène Ka, mooy woon ministre de l'élevage avant Diop bi di ñëw. Ma wax la fu ñu jaar ak moom. Samba Ndiobène Ka dafa daaw dañuy def opération tabaski fële ci terrain Ndengler, mu romb fa ay xaaju guddi, ay minuit, xam naa dafa jógoon juróom ak yooyu. Bi mu fa rombee, mu gis rafetaayu xar yi, parce que nag waa Yoff, dëgg Yàlla, jàmbaar lañ ci élevage, seeni xar dañuy rafet baraka. Moo tax tabaski ku fi kasa jënd xar, bu tabaski ñëwaatee Yoff ngay ñëwaat, parce que dañu am yéene ci dundal xar, seen xar dañuy rafet. Moom ministre bi, bu mu rombee mu gis xar yi rafet, mu taxaw ak oto, wàcc ñëw guddi, ah, minuit, wàcc ñëw xool xar yi, ne waa yéen seen xar yi rafet nañ de, waxtaan ak sama gars yi foofu. Mu ne leen dama bëgg waxtaan ak yéen. Mu ne ko ah, ñun dañu am kilifa, dañu am président, te heure bi war na nelaw, war na tëdd. Léegi dañ lay jox numéro nga jokkoo ak moom, comme ça loo bëgg a xam nga waxtaan ci ak moom. Si lañ ko joxe sama numéro, mu woo ma sa ëllëg sa. Bi ma woowee, mu ne ma man la Samba Ndiobène Ka, ministre de l'élevage. Ma ne ah, monsieur le ministre, quel honneur. Mu ne ma waa, parce que expliqué ma ne ma démb dama jaar ci sa gars yi fële, ñu jox ma sa numéro. Mu ne ma dama bëgg liggéey ak yéen. Ma ne ko vous êtes le bienvenu, monsieur le ministre. Mu ne ñu suba suba ñu def réunion. Bi mu ñu ko waxee, ma ne ko waa ñun fii de am nañ fi cadre boo xam ne mën nañ fi def réunion. Je faisais occurrence à l'APEXI, parce que am nañ foofu ay bureau foo xam ne mën nañ fa recevoir kilifa quoi. Mu ne ma non, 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 soxlaawu ma foofu, ci biir terrain bi laa dem sa xar ya fañ leen yeew, foofu laay defee réunion. Ma ne ko loolu ma ci gënal, monsieur le ministre. Loolu moo ma gënal, sa bain là moo ma gënal. Sa ëllëg sa effectivement mu ñëw. Bi mu ñëwee, fekk man yëgal naa ko éleveurs yëpp pour que ñu daje fa. Dañ fa dajee, mu ñëw moom itam ak staffam.
Ak service élevage régional bi.
Loolu kañ la woon, ban Tabaski bi passé.
Tabaski bi passé.
Tabaski bi passé.
Bi ñu génn nii. Staffam yëpp ak département bi, région bi yëpp, ñu ñëw, ñu def fa réunion bu mucc ayib, wax dëgg Yàlla. Ñu wax ko suñuy doléance, mu ne ñu ñaati tonnes lañ leen daan jox par an, tonne aliment. Ñu ne ko à peu près ay 5 tonnes yooyu.
5 tonnes.
Subvention quoi.
Année
Parce que chaque année dañuy jox ay subvention.
Ci ministère de l'élevage.
Waaw, dañuy jox ay Jàppale ko xar yi.
Pour xar yi wala ci lépp? D'accord.
Aliment bi xar yi lekk. Léegi mu ne ñu danaa ko yokk, waaye wax dëgg Yàlla yokk na ko.
Ñaata tonnes ngeen di jot léegi?
Jox nañu 17 tonnes.
5 Ba
17 tonnes. 5 ba Yokk na ci 12 tonnes kon.
17 tonnes. Waaw, pour wax rek ne kooku jàppale gi mu waxoon ne dañuy jàppale, mu ngi koy commencé wane. Yamul foofu. Ma ni ko: monsieur le ministre, dañu bëggoon daal dajeeg yow nga may ñu audience. Mënoon na doon suba, demain bu ngeen ñëwee ma recevoir.
Macha Allah.
Woo tout de suite son chef de cabinet, ne ko prend rendez-vous demain ma recevoir. Ba ñu fa demee, mu recevoir ñu le même jour, le lendemain plutôt. Effectivement, ba ñu demee, mu indi staffam yëpp, directeur yi mu am yëpp, mu teg leen. Ñun ñu ñëw toog, wax ko suñuy mébét ak yëpp, ak li ñu fi ñu commencé ak fi ñu yem ak fi ñu bëgg a yegg. Ak yéen itam ñi nga xam ne yéen a ñu yilif, fan la ñu bëgg ngeen jàppale ñu fa. Te fi ñu bëgg ñu jàppale ñu fa mooy bi nga ponk bi nga xam ne moo ëpp solo ci élevage, muy alimentation. Parce que alimentation bi dafa sonal éleveurs yi de telle sorte que non seulement cher na, mais parfois même disponibilité day poser problème. Alors bi ñu waxee suñu mbébét yépp ak samay projet yi, xam naa loolu dinañ ci ñëw. Bi mu jëlee kàddu gi, mu ne ñu am nañ fi ay machine yuy defar aliment bétail. Dinaa leen ci jox benn. Am nañ benn spécimen boo xam ne 500 kilos lay def par heure. Am nañ beneen buy def une tonne par heure. Ma ne ko jox ñu une tonne par heure. Ci saa si la oo directeur bi nga xam ne moo yor loolu, mu ne ko demal nga bind lettre bi, comme si man maa ko doon bind. Bindal Nga indi ko léegi.
Décharge.
Jox caw mu signé ko, après nga jox ma ma signé ko. Mi ngi nii, xam nga loolu.
Leer na moom.
Leer na moo nekk.
Léegi machine yi, ndax jot ngeen ci wala jotagoo leen si?
Léegi machine bi ci ñun la des pour ñu jot si.
Ci naka?
Ci naka mooy dañu amagul fu ñu koy emplacer.
Ah ok.
Parce que wër nañ ci dëkk bi.
Espace.
Espace bu ñu ko kii, ñu ngi parler nag ak APEXI, parce que gis nañ espace bu ñu ko mën a def. Wax nañ seet ñoom, léegi am na luñ ñu wax, ñu ngi ci loolu nag pour régler ko. Espace boobu ak yeneeni mbir yoo xam ne war nañ ko fa mën a def. Parce que itam am nañu ay quotas yoo xam ne.
Am ngeen ci yaakaar wala?
En fait am nañ ci yaakaar. Te xam naa ne war na mën a nekk, parce que APEXI, c'est l'association pour la promotion économique, sociale et culturelle de Yoff.
Effectivement.
Te ñun on est dans la partie économique. Donc APEXI war na mën a dugal loxo ci li ñuy def.
Effectivement.
Ñun ñoo dem fekk ji ko. Donc APEXI war na mën a jàpp ci li ñuy def ba ñu suqaliku. Parce que promotion wu Yoff waaye la ci. Léegi ministre bi, loolu defal nañu ko, ñu ko si gërëm au passage, di ko jaale waale waajuram wu góor wi génn àddina ci fan yi.
Effectivement.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Jégal ko, xare ko aljana. Ak yu bëri yoo xam ne naal na ko, jox ñu ko pour ñu def ko. Kii di nag ministre bu bees bi, war nañ fa dem sargal ko, nuyu ko, dal ak moom, waaye defaguñ ko. Xam naa après dinañ ko programmer pour dem foofu waxtaan ak moom en tant qu'acteur ñun tam.
D'accord, am na solo. Ñuy fàttali rek téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan, yéen a ngi seen plateau spécial Guddi Koor. Tey nag ñu ànd ceeg ki nga xam ne mooy président des regroupements des éleveurs de Yoff et environ ak secrétaire général am di Gora Diop. Ak di leen fàttali nag ne ñi ngi ñuy ànd ci émission bi ak ñi nga xam ne mooy macha Allah traiteur nekk fee ca pencum Yoff, waaye tamit ki nga xam ne mooy Blanco Black di salon boo xamante si ni esthétique la, day def lépp loo xamante si ni mi ngi jëm ci taaru jigéen, pédicure, manucure, soin de visage, massage, lépp lay def, macha Allah. Ñoom nag ñoo ñuy gunge tey ak gunge bu spécial, ndax am nañ fi trois bons. Encore une fois ma fàttali ko téléspectateurs yi, am ngeen fi trois bons yoo xam ne mën ngeen ko gagné. Premier lot bi mi ngi nekk pédicure manucure, deuxième lot bi soin de visage, troisième lot bi mi ngi nekk pose ongle. Kon nag ku ci bëgg rek ci bon yooyu mën nga woote tout à l'heure ci numéro serveur bi ñu dalal la. Ay ca papa na dañuy continuer waxtaan bi. Babacar Thiaw moom mooy encore une fois président du regroupement des éleveurs de Yoff et environ. Si sa waxtaan bu ñu déggee ci sa explication, dafa mel ni comme li ma waxoon sànq rek mooy ñëwaat ba tey que ni xar yi moom lañ gën a remarqué ni moom lañ gën a fullaal ci élevage bi, parce que ministre bi mu ñëwee, bu ngeen waxee seen doléance, lu ngeen wax alimentation, alimentation lan bétail. Et pourtant bu ñu seetloo dafa mel ni ñiy def élevage ginaar ak yooyu ñoo ëpp ñuy def élevage xar. Léegi ñu borom élevage ginaar yooyu, yan aide ngeen leen di dimbali? Regroupement bi yan tànk la leen taxawal fii nii?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Thiat, ñu ngi lay nuyuwaat ci question boobu noonu. Wax dëgg Yàlla, ni nga xam ne nii moom la ministre bi def foofu noonu ci aliment bétail bi, def na ko aussi tamit ci éleveurs yi ginaar yi. Muy poulet de chair bi. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla fële sa jëppal, après loolu doon nañ fa joxe ay saaku repas, saaku du moins saaku aliment.
Aliment ginaar.
Aliment ginaar, waaw. Éleveurs yu bari yi nga xam ne nii nekkoon nañ Yoff, foofu leen doon jële, parce que ku si nekk ak sa zone. Man demoon naa foofu noonu jële ji ko, parce que comme ni ma la ko waxee, gars yi yaruñu benn espèce rek. Ñii dañuy yar ginaar di yar xar, ñii di yar xar, ñii di yar ginaar, ñii di yar gëléem, lu ne dañ koy yar. Waaw, wax dëgg Yàlla, éleveurs yi fii boo xoolee ñun ñëpp ku si nekk dafa am fu yi nga xam ne nii moom nga gën a sentir sa bopp nga nekk ci. Mais ministre bi aussi deful joxe xar yi kese bàyyi ginaar yi, joxul nag yi kese bàyyi gëléem yi. Laal nañ fépp, macha Allah.
Ok, boobu point la woon rek bu ñu bëgg ñu leeral ko, parce que sànq si ay waxam moom côté xar bi rek la wax, moo tax ñu doon laaj question boobu. Dañuy jàll nag ci waxtaan bi, ñu waxee beneen point, parce que sànq yaa ngi wax ay projet. Lan mooy seen projet yéen waa regroupement bi?
Waaw, suñu projet moom toujours ci cadre élevage bi. Suñu projet ci élevage bi tax na ñu ngi projeté de faire des projets économiques. Si suñu feuille de route am na benn projet économique bu ñu teg boo xam ne li mu ëmb bari na. D'abord régler problème alimentation. Déjà am nañ si benn première solution, muy machine bi nga xam ne moom la ñu ministre bi jox. Machine boobu pour compléter boobu mën nañ ci liggéey aliment wu bétail, mais également aliment wu volaille. Surtout aliment bu ne mën nañ ko liggéey ci machine boobu. Il suffit nga xam formule yi, parce que espèce bu ci ne ak formule am quoi.
Ak matière première.
Ak matière première yi pratiquement sax benn la, mais espèce bu ci ne, compte tenu du type d'élevage que tu veux faire, ci ngay composer sa alimentation. Fi mu ne nii, bu fekkee da ngay def embouche, am na type d'alimentation booy def. Bu fekkee da ngay def laitière, am na type boo xam ne moom ngay def. Bu fekkee da ngay def volaille, bu fekkee da ngay def yeneen yeneen et cetera. Même bu fekkee sax da ngay def élevage équin, muy affaire fas ak yooyu.
Fas yi.
Am na effectivement façon aliment boo xam ne moom nga koy defal. Alors donc loolu mooy suñu problème, te ñu ngi si teg ay jéego. Comme ni ma la ko waxee, ministre bi am na lu mu ci tax. Beneen bi mooy seeti nañu yenn minoterie yi, mooy ñi nga xam ne ñooy defar aliment bi. Pour ne pas faire de publicité, mooy NMA ak ñoom Sedima ak et cetera.
Ñëpp ñuy jaay yooyu.
Ñooñu dem nañ seeti leen ba am nañu ay début de solution ak ñoom.
Am nañu ak ñoom ay quota yoo xam ne dinañu ko jàppale pour que li nga xam ne mooy casse-tête éleveurs yi, muy alimentation bi, dinañu wàññi lu baree bare, parce que bu fekkee dañ koy dem jëli ji au niveau de l'usine déjà, donc charge yu bari yi nga xam ne da ci daan tegu dina ci tegu ko ba nga xam ne le kilo va revenir un peu moins cher par rapport ak commerçant bi ngay dem ci marché dem di jënd ji. Par exemple, bu fekkee day jar 250 marché, ñun mën nañ ko amee peut-être 150, 200 peut-être.
Léegi yéen boo leen ko jëlee, da ngeen di jaayaat éleveurs yi wala?
Dañ leen koy joxaat.
D'accord, mais dans ce cas ñiy jaay élève aliment ci koñ yeeg marché yi, ñoom nu ñuy def fii nii ci Yoff?
Waaw, mais ñooñu seen activité lañ yor, ñun ñu yor suñu activité. Ñoom léegi ku ci nekk na doxal mbiram. Du dëgg?
D'accord.
Te am na ñoo xam ne itam dem foofu mooy leen di gën a, mais nag bu fekkee ne bii moo gën a yomb, moi je crois que l'éleveur dina gën a. Ça dañ koy def pour que ñi nga xam ne ñooy suñuy adhérents ñu mën a am.
Pour seen adhérents yi rek la.
Adhérents.
Ok, d'accord.
C'est pas que ku ñëw ñu jaay la, non. Suñuy adhérent la ñuy jaay kii boobu pour que ñu am allègement ci li nga xam ne mooy seen jafe-jafe. Boobu mooy par exemple vente aliment bi ak yooyu, donc mooy kii. Beneen bi, dañu mébét a def benn complexe d'élevage. Complexe d'élevage boo xam ne dafay regrouper beaucoup de spécialités. Complexe boo xam ne dana am embouche bovine, maanaam yarum nag.
Nag.
Dana am embouche ovine, yarum xar.
Xar yeeg yooyu.
Dana am aviculture, muy ganaar yi.
Ganaar yi, volaille.
Dana am pisciculture, mooy yarum jën. Puisque xam nga ne espèces yi commencé nañ rare. Ak géej gi ni mu demee léegi, amatul jën yu bëri.
Dëgg la.
Il faut ñu jël ay alternatives yoo xam ne dinañ mën a satisfaire suñu besoin ci jën bi. Am na également ay culture fourragère yoo xam ne dañ ko say def. Culture fourragère mooy ñax mi nga xam ne dañ koy bay pour que jur gi di ko jëfandikoo. Am nañ mébétu tam ci foofu nga xam ne fa la ñuy def suñu projet, def fa apiculture. Apiculture mooy yarum yamb. Di def production de Miel ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
pour miel.
Donc la liste jeexul. Donc projet boobu, ñu ngi ci di lijjanti place bu ñu ko def.
D'accord, muy ñaari local yoo xam ne soxla ngeen ko.
Maanaam benn tool wala benn espace bu mag boo xam ne waxtaan nañ ci ak monsieur le maire ci loolu. Am na début de solution bu mu ñu jox, mais am na fu mu ñu si mën a jàppale. Xam naa loolu duñ ko mën a wax gum, puisque ñu ngi ci di waxtaan ak moom. Ñu seet nag mu la ñu jàppale pour que ñu mën a réaliser kii boobu. Dina am production laitière également. Dana am production laitière, dana am, wax naa ko, poisson d'eau douce, mooy pisciculture bi. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. La liste n'est pas close.
D'accord, président, loolu li nga fi wax yépp am na solo, mais ci sa biir wax da nga fi tudd li nga xamante si ni branche yoo xam ne dina toucher agriculture, dina toucher tamit li nga xam ne mooy pêche. Te ku wax Yoff, wax environ rek, wax pêche. Yan relation ngeen am yéen regroupement bi ak ñi nga xam ne ñooy pêcheurs yi? Ndax yéen a ngi liggéey ensemble wala?
Alors déjà, pêcheurs yi, c'est des membres potentiels de l'association, comme ni ma la ko waxoon si njëlbéen wax ji. Ñoom ñëpp seen banque élevage, ñoom ñëpp seen banque élevage. Bu ñu amee jën ba am ay bénéfices, dañ koy jënd ji xar yeew, bu tabaski jotee ñu génn ko jaay ko, mu doon xaalis. Xaalis boobu la ñuy dajale, tabax ci seeni kër, mottal ci seeni projet, et cetera, et cetera, et cetera. Envisager nañ également liggéey ak ñoom ci beneen fànn. Suñu projet bi bu dem, Yàlla dogalee ba mu taxaw, danañ soxlaa des résidus de poisson, ay.
Bu projet pisciculture bi.
Pisciculture bi. Ak aussi engraisser suñu culture fourragère. Ak aussi dinañ ko soxlaa ci suñu fabrique d'aliments. Xam nga, de la poudre de poisson day demaale ci aliment bi.
Aliment bi, effectivement.
Donc yooyu, donc forcément ñun dañuy liggéey ak ñoom.
D'accord.
Ala kulli xaal.
Léegi agriculteurs yi.
Agriculture bi mooy lii ma la wax sànq.
Parce que ñun bu ma paree après bu war a mën na complet. Projet boobu am na volet agriculture bu ne foofu, parce que ku wax ak élevage, foog nga wax agriculture. Parce que xar yi ñax la ñuy lekk, muy fourrage bi. Mais am na également fourrage aérien, muy garab yi, xob yi, fourrage aérien. Xam nga da ngay ñëw bàcc xob yi wadd, xar yi lekk. Donc loolu ala kulli xaal bu ñu taxawalee lii di suñu projet bi, agriculture bi dana gën développé si culture yoo xam ne dañ koy def, muy culture fourragère yi ak culture arboricole comme genre foresterie ci biir projet bi, yooyu yëpp da ci am. Mais nag day doon ay espèces yoo xam ne bien choisi te ñu waxtaan si ak ay spécialistes yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi tamit, ñu ngi ci dëkk bi, xam ne ay waa eaux et forêts lañ, et cetera, et cetera.
D'accord. Gora.
Man mii wax itam, man je suis dans l'élevage, sama métier loolu la. Je suis technicien vétérinaire, je suis ATE, technicien vétérinaire. Donc.
Kon yaa ngi élevé ay laadum.
Waaw, te tey encore éleveur la.
Ay Gérard, war nañoo mën a am laadum de xanaa kon.
Maa ngi sama cabinet vétérinaire.
Macha Allah.
De soins vétérinaires.
War nañoo am ci laadum mi kon. Ah Gora, looy dolli ci loolu? Waaw.
Waaw, loolu moom caat yoon la de. Waaw, est-ce que yow sax buñ yàq Gérard doo leen nekk ay éleveur après?
Ah waaw.
Mën naa nekk de.
Gisoo xanaa tey moom mooy sama coro.
Ku ñu jox ñu jël de.
Moom vous allez, on va vous initier.
Ah, baax na, surtout que suñuy maam ay alpulaar lañ.
Ah, gis nga, éleveur potentiel ngeen.
Mi ngi noonu.
Éleveur potentiel ngeen.
D'accord, Gora sànq.
C'est que nag ñun lébu yi si moom, ñun xam nga éleveur lébu càmm la doon dunde, mbay ak pêche.
Ah, ma foog ni lébu yi kii rek lañ xam, napp rek.
Dañ daan yar nag ak xar ak bëy, di bay ak di dem ci géej gi.
Déedéet kay.
Wallaay wallaay.
Ah, ñun de dañoo jàpp ni lébu moom kii rek lay def, napp rek, gaal gaal.
Waaw, mais maam Seydi def naa amoon na gétt nag.
Waaw.
Naa ko de. Ñoom ñii amoon nañ ko de. Donc loolu dafa nekk ci lébu. Lébu yi ñoom dañu nekkoon ci càmm gi bu baax a baax.
Dëgg la. Gora, mu mel ni sànq am na loo ci bëggoon a dolli ci affaire agriculture bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, comme président ni mu ko waxee rek, culture fourragère bi ak surtout projet complexe boobu mu wax tey jii nii, xar yi mënuñu dem sans agriculture, mënul ne, c'est impossible.
Ndax ñax meeg ngooñ bi.
Xar yi, bu ñu waxee xar yi sax ay ruminants lañ. Lan la ñuy ruminer?
Ngooñ ak ñax.
Waaw, loolu lan la? Agriculture. Kon donc loolu xar yi mënuñu dem sans agriculture, wax dëgg Yàlla. Te comme projet bi nga xam ne moom la wax, complexe bi, dinañ toll ci foo xamante ne bu ñu ko réaliser, incha Allahu rabbi, lépp ci biir day nekk lu mel ni chaîne. Chaîne lay nekk, parce que xar yi seen ay déchets mën ngeen ko yóbbu ci tool bi, mu nekk engrais. Ah, loolu doo dem fii di ko sànni, noonu la koy utiliser. Ah, bu loolu ñoree, bu meññee, da nga koy jox xar ñi lekk. Tey si tey jii, comme li nga xam ne moom la wax, pisciculture bi, keccax bi mën nga génne ay jën, boo génnee jën bi mën nga ko def keccax. Keccax boobu boo tegee machine bi nga xam ne moom la ñuy wax, aliment bi day am keccax.
D'accord.
Ah, da nga ko si dugal. Kon de di nga toll foo xamante ne doo uti ji lu bari. Wax dëgg Yàlla, parce que bu fekkee intrant yi, matière première bi mën nga ko bay. Boo ko bayee yóbbu sa dépôt, gars yi saytu ko, xool li nga xam ne ni moom la, comme moom ni mu ko waxee, président si lii bi la nekk, ci métier bi la nekk, docteur vétérinaire. Saytu, parce que aliment bi du ko ni dañuy jël intrant yi rek dugal. Comme ni mu ko waxee.
Il faut des experts.
Formule la. Formule boo xamante ne nii moom la ñuy appliquer. Te aussi tamit du matière première rek lañ ciy def. Am na yeneen bagages yoo xamante ne ñoom seen ay bagages la, moom lañ ciy complété. Parce que tey jii am na ripaas yoo xamante ne boo ko ubbee day mel ni parfum, day xeeñ neex.
Ah bon?
Waaw si. Te am na saako ripaas yoo xamante ne bu ñu ko tegoon fii dajji ko nii, da ngay gis ay odeur bu neex booy dégager. Kon loolu noonu du bësi kese, du blé kese, du mboq kese.
D'accord.
Am na ay yeneen yoo xamante ne ñoom ñoo koy composé def ko ci biir.
D'accord.
Ci même lancée bi, lancée bi nga xam ne moom la góor a jël, muy Dépendance bi nga xam ne moom ci entre agriculture, élevage ak pêche. Dem naa Israël, am naa fa, gis naa fa benn expérimentation boo xam ne, xam nga Israël ñoo ko xam-xam ci àdduna bi presque. Ça va yi pratiquement foofu lañ nekk. Ñu si ëpp invention yu bëri dañ koy def. Ñoom ñu ngi doon expérimenter corrélation wu aviculture ak pêche, ak pisciculture boobu ñuy def. Donc fesses yi nga xam ne moom la ganaar yi di def, maanaam neefere yi ganaar yi, moom la jën yi di dund. Jën yi tëm volaille bi di ci dund. Donc mu nekk benn interdépendance boo xam ne Voilà, circuit la boo xam ne ñoom ñu ngi ko expérimenté te ñu ngi koy doxal bu baax a baax.
Circuit la daal.
Waaw, ñëw na Afrique, ñaa ngi koy defal parce que yéen am na benn documentaire bu ma ci seetaan boo xam ne Mali lañ ko doon defee. Et que ñoom réussir nañ ko également. Et pourquoi pas ñoom?
Pourquoi pas?
Pourquoi pas ñoom?
Am na solo, Ali Gérard. Sànq nag ñoom ba tey ci projet yi dañ doon wax que ni ñu ngi, dafa mel ni ñu ngi travailler en parfaite collaboration, mun nañ wax sax étroite collaboration ak ñi nga xamante si ñi ñoo yëngu ci pêche bi, waaye tamit ci agriculture bi. Ali Gérard, sa analyse rek vite fait, comme ni nga tàmm di ko defee rek ci loolu noonu, bokk na ci liy yëngal, yuy jëmal kanam li nga xam ne mooy économie bi. Te neen comme ni ñu wax rek, mënuñu wax économie sans élevage, mënuñu wax économie sans agriculture, mënuñu tamit wax économie sans pêche. Te ñoom seen regroupement bi, bu seetloo loolu yëpp boole nañ ko, ñu ngi ci benn circuit la daal, comme ni mu ko waxee sànq rek.
Waaw, effectivement, comme ni mu ko waxee rek, xam nga mbirum élevage dafa xaw a yaatu et que sànq comme moom ni mu ko waxee rek, ñoom dañuy liggéey en parfaite, comment dire, collaboration ak pêche bi ak ñoom seen. Léegi nag, c'est bien aussi de préciser que ñoom seeni secteur effectivement day apporter ci terme économique bu baax a baax, ndax gis nañu aussi que état bu Sénégal moo ngi ci subventionné à peu près, soo xoolee 80 % état bi da leen di kii ni accompagner. Mais nag ci biir accompagne boobu nag, il faudrait également ñu def suivi ak évaluation. Ñu xoolaat tamit ndax Ndax mbir mi aussi nekkul kese financé par exemple côté aliment wala yooyu noonu.
Ndax jaar na yoon.
Par exemple, am na yenn zone muy yu xaw a reculé, ñoom par exemple dañuy def élevage, supposons ci nag ak ñoom seen. Léegi tey ji kooku ak lépp loo ko munti subventionné ci wàllum aliment, et que bu fekkente ne nag boobu noonu moo ngi produire lait et que lait boobu noonu moom mënu ko écouler, donc là aussi finalement Problème la.
Problème lay doon.
Moo tax it c'est des choses yi nga xam te xam naa ni doyen moom, puisque expert la ci domaine boobu, war na ci mën a gën a andiwaat leeral. Mais man dama jàpp ni que maanaam financement boobu noonu warul yem kese ci aliment bi wala yooyu noonu. Léegi nag moom ci lancé boobu noonu dama koy poser question: ñoom yan difficulté la ñuy jànkonte, surtout ci élevage bi mooy de manière générale?
Mooy enjeu yi.
Effectivement, problème yi nga xamante ne ñoo ngi ko ci kii ni ko jànkonte.
Bon, ñun difficulté bi nga xam ne mooy suñu difficulté numéro un mooy alimentation. Alimentation mooy suñu casse-tête. Ñu ngi si di liggéey nag pour régler problème boobu. Beneen bi mooy peut-être espace, parce que am na fooy toll, sa élevage fu muy toll, da ngay soxlaa espace.
À la
Bon, on fait tout nag pour adapter élevage boobu en ville, ñu dëkk ndoog ñoom. Bon, s'il est vrai que quelque part sax xaw na am tuuti problème, mais on est obligé de faire.
Ban genre problème?
Bon, parfois tu dis que ben mun am na ñoo xam ne dañ naan ñoom mënuñu dëkk ak xar ak yooyu.
Ah ok.
Te xar donc ci décor bi la bokk. D'autant que économie bi muy indi dafay jar sax ñu seet nan lañ koy régler ba nga xam ne kenn du ci am gàllankoor quoi. Alors loolu mooy li nga xam ne mooy difficulté bi ñu si gën a am. À part ça, bon, peut-être ñu ngi jaay gaa, mais peut-être xëy na jaay bi parfois dina xaw a ci, mais ñu ngi jaay bu baax.
Mais nag ndax est-ce que tamit ci période Tabaski dañuy faral di gis yeneen pays yi dañuy andi seeni xar. Par exemple man fële laa dëkk, région bu kii ni Kolda, mais dañuy faral di gis ci période Tabaski day am ay pays yu voisins dañuy andi seeni xar. Ndax est-ce que yéen loolu tamit du maanaam amul ay problème peut-être yu nga xamante ne yéen dinañ ko kii?
Effectivement, problème du ci mën a ñàkk. Mais comme état Sénégal dafa jouer ay coopération ak les pays limitrophes, muy Mali, Mauritanie. Loolu lu yàgg la. Et ñoom moo tax ñuy permettre ñoom ñuy indi seen xar. Seulement, ce qu'on suggère mooy ñu gën ko organiser.
Merci.
Gën ko organiser mooy état Sénégal mën a xayma ñun li ñu am ci disponibilité. Par exemple, bu fekkee demande bi 1000 la, je donne un exemple, et que effectivement ñun ñu am 500 wala 700. Donc on a un déficit de 300. 300 boobu mun nañu dem ci pays limitrophes yi, muy Mauritanie ak Mali, parfois même Niger. Ñu dugal uniquement loolu. Su ko defee, Sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Dinañ mën a écouler seeni xar. Du des seeni loxo. Su ko defee, économiquement Sénégal mën ci suqaliku. Mais bu fekkee nag dañu ubbi frontières yi, ñoom ñëpp ñu dugal xar yi, alors cette concurrence là donc dafay taxaw. Te su taxawee day indi problème. Mooy tax mévente yi nga fiy gis nii yëpp loolu la quoi.
Man nag fu may intervenir mooy sànq yaa ngi wax comme économie la ñuy wax ak finance, ndax yéen a ngi yëngu ci li nga xamante se ni mooy emploi des jeunes, parce que regroupement la, genre mën nañ ni association la. Parfois nga gis jeune boo xam ne bëgg na def élevage comme parce que fii jeunes yi du ñu jug rek dem si xar, ba dañuy dem si xar dañuy commencer si ginaar. Tey par exemple jeune boo xam ne mi ngi si koñ bi bëgg a def élevage comme ginaar ak yooyu, ñëw si yéen, ndax am na loo leen koy apporter wala?
Effectivement, am nañ volet boobu sax ci biir association.
Muy volet social bi ak wala création d'emploi.
Parce que loolu ci kanam dinañ ko développer. Dinañ recenser ñi nga xam ne ñoom ñu élevage intéressé na. On va organiser des séminaires de formation. Séminaire de formation yooyu dinañ ko def ci aviculture surtout.
C'est-à-dire?
Gën a bari. Bon, donc comme je vous disais tout à l'heure, en tant que technicien, en tant qu'ATE et technicien vétérinaire, donc loolu dinañ ci mën a def ay jéego yu am solo. Ñi nga xam ne ça, je le lance ici, ñi nga xam ne intéressé wu nañu ci ñu former leen en élevage. Mu xam élevage aviculture la. Moo xam.
Bu mu ci mënti doon.
Bu mu ci mënti doon.
Aviculture maanaam?
Maanaam affaire ganaar.
Ganaar.
Ah ok, ndax xam nga am na ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan te boo leen waxee aviculture.
Aviculture mooy yarum ganaar.
Ok.
Bari na ñu koy def, mais ni ñu koy defee du noonu.
Ah.
Donc dafay laaj benn assistance bi pour ñu teg leen ci yoon woo xam ne dinañ ci am bénéfice.
Formation bi gratuite lay doon.
Waaw, bu boobaa peut-être bu ñuy participer ci dépense su jëndam craie wala ay bic wala feuille lay doon. Waaw, ak attestation bi jeex na.
D'accord.
Parce que bu boobaa man je ne suis pas seul technicien de l'élevage au niveau de Yoff. Am naa suma benn collègue bu ñu naan Saliou Bey. Am naa aussi suñu beneen doyen, suñu grand, suñu kilifa, muy docteur Doune Pathé Ndoye. Moom aussi fi mu ne nii sax dafa génn. Ñooñu mun nañ leen solliciter ñu jàpp ci bu baax a baax. On a également Ibou Thiaw, moom aussi docteur vétérinaire la. Kooku tam mën na ci jàpp bu baax.
D'accord.
Et tant d'autres yoo xam ne am na ñoo xam ne sax mos nañ leen ci former.
D'accord, mais bu rombee volet formation bi, ndax am na yeneen aide boo xam ne yéen a ngi koy def, comme par exemple côté financier, jeune boo xamante se ni mi ngi bëgg a def, mais somme bu mu yor matul wala amul matériel, est-ce que yéen am ngeen habilité boobu pour joxe ay poussin wala joxe ay aliments wala aide financière?
Bon, loolu dafay laaj organisation, dafay laaj organisation, parce que Yoff déjà am nañu benn caisse. Am nañ benn caisse boo xam ne mooy MEXI. MEXI ngi fi. Bu ñu organiser nit ñi foofu, mën nañ fa jëli ji ay financement. Moom am na fa. Léegi bu ñu problème bi mooy problème organisation.
Nit ñi nañ leen organiser, former leen. Su ko defee ñu xam ne lii ñuy dugg nii, mën nañ ci régler seeni problème.
D'accord. Léegi membre yi nga xamante ko toujours côté parce que dañuy wax finance ak économie, dañuy taxaw foofu tuuti. Sànq ci biir wax ne nga nit ki bu ñëwee pour adhérer, am na benn somme boo xam ne daf koy joxe, te aussi somme boobu ak cotisation yooyu, après xaalis bi fan lay dem?
Xaalis bi c'est mooy fonctionnement wu association, mooy fonds de roulement wu association bi. Dépenses yi ñuy def, les dépenses inhérentes ak yooyu yëpp yi ñuy def ci association, moo koy mooy dundal association. Loolu rek lay jëriñ.
D'accord.
Alors c'est un fonds boo xam ne lépp lu ñuy def, par exemple bu ñuy même bu ñuy joxe passe pour dem sax, xaalis boobu da koy jëriñ.
D'accord.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ñuy fàttali rek téléspectateurs yi que ni serveur bi nag ibbi nañ ko fu mu toll nii, mun ngeen a dugg woote ci 88 628 04 56 pour ngeen participer ci li nga xamante si ni mooy émission spéciale, plateau spécial guddi koor. Tey nag ñu dalal ci ki nga xam ni mooy Babacar Thiaw, di président regroupement des éleveurs de Yoff et environ, mu ànd ak secrétaire général am di Gora Diop. Ñuy waxtaane nag lépp loo xamante se ni mooy jëm ci wàllu élevage, ànd ceeg sunu sponsor, comme nu ma leen ko waxee sànq rek, muy Macha Allah traiteur chez Aziz Ndoye, nekk foofu ci Pencum Yoff. Mun ngeen a woote ci 78 256 93 89 wala 77 713 31 72 pour bépp commande pour vos cérémonies, moo xam mariage ak lépp lu mënti doon. Traiteur lay def, day def sucré comme day def salé aussi. Dañuy continuer nag waxtaan bi ginnaaw bi ñu waxee li nga xamante si ni mooy seen projet enjeu yi, mais bëgg nañoo xam tamit li nga xam ne mooy seen activité que bu dul jaay xar tabaski rek, est-ce que am ngeen yeneen programme comme ay foire wala yeneen activité yoo leen di organiser?
Effectivement am nañ activité, te am nañ ci boo xam ne sax moo teew nii ci koor gi. Parce que bëgg nañu organiser benn ndogu.
Ndogu.
Ndogu Ndogu, xam naa ndogu laadum moom yow foog ñu jox la benn laadum.
Ndogu laadum. Aja dañuy dem de carte invitation yi na ñëw.
Waaw, léegi dañuy def benn ndogu. Defoon nañ ko daaw jéeg. Mu réussir woon lool.
Macha Allah.
Fii ci place su Pencum Yoff. Mais daaw Covid bi moo tere woon ñu def ko. Mais comme fi mu ne nii gars yi def nañ relâchement un peu, que nit ñi mën nañu.
Mën nañu kii.
Alors ñu war ko def, xam naa ce sera le 2, dimanche 2 Mai.
mai. Incha Allah.
Incha Allah, foofu ci place su.
Aïsara lan la?
Parlant de kii bi. Nan la Covid.
Ndogu yeeg Tiital instant man moom damay noppi comme dégg laa sant, damay noppi bala maa faalee ni ma
Non, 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 non,
ndogu Boobu am benn plus buñ ci dolli.
sim.
Ok.
Benn plus parce que dinañ defaale benn exposition. Exposition boo xam ne ay xar lay doon, ñu wane lenn ci li ñuy def noonu.
D'accord.
Élevage ovin.
Projection lay nekk wala xar yi dañuy ñëw?
Xar yu dund, yuy dund ak seen i.
Ñooy ñëw.
Waaw, ñooy ñëw.
Non, mais mën na nekk tamit projection yoo xam ne comme da ngeen di jël vidéo yi muy défilé comme tubaab yi nañ koy defee rek.
Mën na ne, mais ñun de visu nii lañ ko mébété def.
D'accord.
Su ko defee dina fédéré nit ñi, ñu xool nit ñi ñëw xool ne ñii am na lu ñuy def. Su ko defee ñu xam ne am na produit.
Yan kii.
Ñun itam boo seetloo daaw, foire bi nga xam ne moo gën a rëy ci foiru Sénégal, di foiru Adam.
Adam bi.
Amoon nañ fa quatre participants. Te sélection boobu dafa sévère. Sélection bu sévère la. Ñu am ci quatre concurrents yoo xam ne participé woon nañu.
Ku ci nekk indi quatre.
Non, quatre personnes yoo xam ne.
Maanaam ci ñoom ci seen association
Exposant.
Exposant, d'accord.
Jël nañ fa quatre.
Quatre.
Quatre qualifiés nañ.
Quatre qualifiés nañu. Te c'est un concours la boo xam ne dafa serré, bu amul produit yu baax, boo moytuwul doo jàll.
D'accord.
Loolu pour wax ne Yoff am nañu ay produits. Am nañu
Mais loolu après suite bi lan la, foire boobu Adam bi?
Mais Suite boobu, foire boobu boo gañee ay millions la yu dul jeex. Non seulement ay millions la, mais aussi yow di nga visibilité say xar.
D'accord, mooy yéen seen finalité foofu bu ngeen fa génne seen position.
Bon, am nañu huitième kii agnelle espoir, waaw.
D'accord.
Macha
Suñu benn éleveur Souleymane Mbengue, am nañ fa loolu ñoom.
D'accord, oui, Gora.
Ma complété aussi tamit parce que dafa tudd Souleymane muy borom bergerie Almahdi Muntazar. Wax dëgg Yàlla, ñu koy nuyu di nuyu waale gérant bi muy Petit L'Enfant. Ñoom aussi tamit foire bi nga xam ne nii organisé woon nañ ko, mu nekkoon fële sa Kër Massar. Wax dëgg Yàlla, bi nga xam ne nii dugal na ay sujet, dafa jël première ak troisième, mu nekkoon ndam loo xamante ne ndamal Yoff la. Mu nekkoon suñu fierté, ñu kontaanoon ci trop trop trop, wax dëgg Yàlla. Ñu koy nuyuwaale de passage ki nga xam ne muy Souleymane Mbengue, dëkk fële Daagu Daan, di borom bergerie Almahdi Muntazar.
D'accord, message bi jàll na, mi ngi lay dégg.
Sans compter que am nañu fi ay xar yoo xam ne siiw nañ ci kii bi.
Circuit bi.
Ci circuit bi.
D'accord.
Ci circuit bi moom siiw nañ fi te seeni doom a ngi wëndeelu si dëkk bi quoi.
D'accord.
Ce qui veut dire que seen sang ñu dem.
Ok, léegi activités yi lañ nekkoon bu weesoo ndogu boobu.
Bu weesoo ndogu boobu, am nañu projection boo xam ne dinañ def benn exposition bu mag, mais loolu duñ ko yóbbu foire, duñ ko yóbbu fenn, fii lañ koy def ci biir dëkk.
Muy une première wala?
Une première boobu ñu ngi ciy liggéey.
Comme foire lay nekk.
Comme genre foire lay doon. Mais ñu ngi ciy liggéey. Bon, comme ñun dañu bëgg di dem ndànk-ndànk, pas à pas. Bëgguñu ñëw rek créer loo xam ne day rëy, parce que dépense yi day bëri et puis li muy engendré day bëri. Alors dañuy commencer lu yemamaay. Exposé bi bon mooy gën a moins coûteux. Alors bu ñu ko defee là, dinañu jox beneen expérience. Après petit à petit ñu door a jëm ci leneen lu dul exposé, maanaam def foire carrément.
D'accord, am na solo bi. Waaw, Gora, demal.
Waaw Thiat, dama bëggoon laal aussi tamit ci li nga xam ne mooy ndogu de solidarité bi, plus exposition bi. Waaw, parce que loo xamante ne mësul am Yoff la. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko président waxee, defoon nañ ko daaw ceeg. Mais ndogu kese lañ jox, dañ joxe ndogu rek. Mais cette fois-ci dañu bëgg a def loo xamante ne mos fi xew. Organiser ndogu ba pare indi ay xar exposé leen, gars yi di seetaan, gis ay xar yoo xamante ne mosuñ ko gis. Parce que xar yi nga xam ne nii bëgg nañ ko génne, génn guñu. Génn guñu de, demaguñu sax foire. Cette fois-ci bëgg nañ ko, te bëgg nañ aussi tamit képp koo xamante ne nii dëkk na Yoff, bëgg nañ invité nañ ko ci jour boobu noonu, moo ñu dem këram wala mu ñàkk a jot suñu message, invité nañ ko.
Occasion baa ngi nii pour ngeen lancer message bi.
À travers Yoff TV. Jot képp ku ko dégg rek, sa invitation mu ngi noonu, le 2 la incha Allah, fële sa penc mi.
2 mai.
Waaw, le 2 mai bi incha Allah. Muy dimanche prochain. Waaw, képp ku ko dégg rek, sa invitation mu ngi noonu. Ak aussi tamit pencum Yoff lay amee, gars yi nañ ci bàyyi xel, dañuy ndogu waale.
Dañuy léegi yow looy insister ci ndogu bi nii?
Non, dañuy jënd ay xar, dañuy ndogu am ay xar.
Ñii daal, ñii kuñ dugal lañ bëgg. Man Mbengue laa sant, faaleen yaa ngi may seetaan.
Non Thiat, te ndogu bi du ay mburu yi nii la ñuy joxe de. Non, baal ba jour ba.
Xoolal Aliou Gérard mi ngi ree fi ne nii, bëñ ñi rek la ñuy gis instant yi. Alsaan wan ma Aliou Gérard instant yi, bëñ ñi rek mënatul ñépp.
Thiat, non, joxe ñu ay mburu yi nii de. Loolu moom surprise.
Dëgg la, kon surprise da waa Yoff, ñun kenn fa lekk jën.
Waaw.
Kenn fa lekk jën.
Non, jën xar, éleveur xar. Laadum li ngay laajte. Yàpp yi bokkul ak xar tabaski de, ñëwal nga xool.
Baax na, mu nekkoon nag parenthèse ci publicité loolu ñuy waajal muy le 2 mai, ndogu bi invité nañ ci ñëpp incha Allah. Waa Yoff TV dinañ fa teew, ku ci mel ni Alsane ak Ibrahima Fall, sunu techniciens yi, waa régie dinañ fa teew incha Allah, teewaay bu am jom. Ca nag dañuy continuer ci waxtaan bi parce que élevage dañuy wax, ñiy ndëgmal nag ñaari événement yi am solo fii ci Sénégal. Ñu ngi ci weeru koor bi ci njëkk bokk na li nga xamante se ni mooy Korité, incha Allah yàlla nañ fa àgg ak jàmm. Bu jàllee ñuy wax waxi tabaski. Korité nag ku ko wax nekk na événement boo xam ne ginaar lañuy gën a utiliser, donte que léegi nit ñi jël nañ tendance di ci utiliser li nga xam ne mooy xar wala béy. Tabaski ñuy jëm ci xar, mais bala ñuy àgg ci tabaski incha Allah dañuy wax ci événement bii di waaj a ñëw muy Korité. Te ñu gis ni seetlu ni que weeru koor bi bu mu dugg see ba tey ginaar dafa xaw a manqué, mën nañ ni sax dafa cher léegi. Ginaar bu doon jar 2500 ñu ngi koy jaayee 3000. Tablettu nen léegi yéeg na ba àgg 3000 presque. Loolu ñaata? 2800. Waaw, mi ngi noonu. Léegi ban xalaat loolu nan la mën a nekkee que Sénégal gii nii?
Waaw, loolu neex na expliquer parce que xam nga li fi jaar moo tax Covid bi pratiquement problème yooyu moo fi.
Covid bi moo tax ginaar cher.
Ginaar cher parce que ginaar dafa am ay charge, te maïs bi ak yeneen yi nga xam ne day dugg ci yu ci bëri bitim réew la jógee. Am na yoo xam ne dañu embargo woon, amul dara duggul woon.
Mais sunu kii yi fi nekk nag, pour bañ a tudd tur, am na sunu boîte yu mag yoo xam ne ñu ngi fi nekk di jëm ci wàll li nga xam ne production poussin ak aliment. Comment ça que ñuy ginaar di fi di mel noonu?
Ginaar di cher.
Waaw.
Waaw, mais ginaar moom boo ko seetloo, seeraay bi c'est relatif ah itam.
Jóge 2500 dem ba 3000 léegi c'est rare nga gis ginaaru 2500.
Mais kilo ginaar ñaata lay jar?
Ça dépend rek, ku nekk ak li nga koy jaayee.
Dina jar au moins 1500 jëm kaw. Wala 1500. Donc ginaar bu lay defal 2 kilos, ñu jaayee la ko 3000 francs, wax dëgg Yàlla jaar.
Kon da nga d'accord si ginaar nu mu chéré nii di jar 3000?
Non, d'accord ma comme ni nga ko bëgg a waxee, mais nañ ko teg ci yoon bi nga xam ne fa la tegoo. Su ko defee éleveur bi du gaañu, consommateur bi du gaañu.
D'accord, léegi tam.
Ñun fi mu ne nii, en tant que association, en tant que regroupement des éleveurs, ci loolu dinañ ci liggéey. Am nañ ci ay projections yoo xam ne mën nañ ci liggéey.
Pour xeex prix bi.
Voilà, di defar loo xam ne mën na gën a yomb, mais loolu c'est un projet, c'est un projet. Mais présentement nii ganaar moom.
Mbaa du dem ba 5000?
Mais moo gën a yomb nag, gën a yomb xar.
Waaw, loolu moom kenn werante wu ko.
Boo seetloo nit ñi day rabattre ci ganaar. Lu tax? Boo jëndee benn ganaar 3000, ma wax ci parce que pour bañ waa Njuufeen ñeeg ñi ngeen ñori Ak waa Njuufeen ñi, waa ñi ngeen ñooy samay kal, puisque caw laa sant.
Waa Faaleen. Tant que waxoo mbeng rek garaawul.
Moom mbeng du ma ko wax parce que sama yaay mbeng la.
Ah, kon baax na.
Sama yaay mbeng la sant, ñoom du ma leen wax dara.
Nañ wax Faaleen nii rek.
Alors donc boo jëndee benn ganaar, nga yor famille bu yem, mën nga ci añ, reer ci. Boo xaajee ginaar bi si digg bi, nga togg ci añ, bu guddee nga togg ci reer. Donc 3000 yooyu déjà gérer nga ko, gérer boo xam ne fa tabarakallahu rek la nga si ñaari repas.
Léegi tablettu nen ñi nag?
Tablette yi nen tam la même chose.
Léegi bu demee ba tablettu nen tolloo ginaar prix moom.
Boo amee loolu, intrant yi siy dugg rek la. Xam nga charge yi dugg ci ganaar ba keroog muy nekk ganaar moo xaw a doy waar, moo cher. Donc te nit ki du liggéey ci perte tam.
Ah, dëgg la moom.
Boo liggéeyee ba nga dem si terminaison bi, boo jaayee sa ganaar da nga war a gagner dara, yóbbu dara sa kër, parce que am ñoo xam ne loolu seen liggéey la. Mais bu fekkee ne dañuy liggéey di ko jaayee loo xam ne doo ci am dara, mais loolu inutile ngay def liggéey boobu. Te ñun suñu li ñu bëgg mooy def promotion wu élevage ci domaine yëpp. Waaw, ci domaine yëpp. Beneen bi muy xam naa ñëwagoo si ci question, mais muy nag yi.
Dinañ ci ñëw.
Diñ ci ñëw. Baax na.
Foofu la ñuy kii tëjee, xam naa ndax waxtu bi léegi mu dab ñu. Aliou Gérard, sa xalaat ci njëgu hausse des prix yi nga xamante ne ni mooy prix ginaar ak prix nen.
Bon, man je pense que am na ay association comme ñoom nga xamante ne xëy na loolu ñoom tamit seeni domaine la, ñu xool naka la ñuy mën a tegee mbir yi de telle sorte que mooy du gaañ consommateur bi, mais ñoom tamit du leen gaañ. Donc man dama ci profiter rek di poser waat benn question rek, mooy juste ndaxte ci période de Covid mooy la ñu nekk, en tant que association, ndax est-ce que yéen tamit bokkoon ngeen ci ñi nga xamante ne ils étaient en tout cas impactés? Et aussi bu fekkente ne vous étiez impacté ci Covid boobu noonu, ndax est-ce que bénéficié woon ngeen ci yenn aide peut-être yi nga xamante ne état mën ko doon def?
Mais ñun impacté woon nañ. Covid bi bàyyiwul kenn. Covid bi, secteur yëpp la secteur yëpp, parce que yu ci bëri yoo xam ne dañuy importer seen ay produits, Te ñu bloqué woon frontières yi, donc loolu dafay impacter ci économie bi quoi, dans tous les domaines.
Donc ndax est-ce que état.
Léegi état ci côté boobu am na lu mu defoon.
Accompagnement.
Ci affaire élevage bi, parce que joxoon nañu boobu ci aliment bi côté bi ñuy kii loon problème mu tabaski bi, je crois. Mais ci kii bi, ci Covid bi, ñun yëguñu woon fu ñuy joxe, ñun boobu yëguñu ko.
Maanaam yéen moom kii waroon na woon ko bokkoo leen
loo xam ne est-ce que ñoom sax organisé woon nañ ko.
Demandé woo leen wala da ngeen ci mënul jot?
Non, est-ce que ñoom defoon nañ ko?
Demande.
Les services de l'élevage.
Non, ndaxte xam nga gis nañu ci période boobu noonu ñu ci bëri génn nañu wax, ndax est-ce que yéen tamit génnoon ngeen? Ndaxte soo xoolee musiciens yi waxoon nañu ñu génne ay milliards jox leen. Wax yu ma ko nag pour sandi xeer, mais juste rek pour rappeler fait yi. Gisoon nañu également lutteurs yi ñoom tamit génnoon nañu ne ñoom soxlawuñu xaalis, mais nañ leen permettre ñu def seeni activité. Léegi yéen tamit nee nga vous étiez en tout cas impacté, te effectivement ndax est-ce que yéen tamit génnoon ngeen wax pour que état xam ne carrément que réellement yéen tamit vous êtes en tout cas
Jugoon ngeen. touché?
Bon, ñun fii au niveau de Yoff génn ñu woon pour wax. Peut-être sur le plan national, xëy na ñoom génn nañu wax.
D'accord. Ci foofu laay jaaree laaj leen seen relation ak l'association nationale pour la promotion de l'élevage au Sénégal, ak mooy ANAPES boobu, ndax am ngeen relation wala yéen a ngi collaborer wala nu mu demee noonu?
Bon, ñun suñu relation ak suñu collaboration, état bi lañ koy defal bu pare.
Directement.
Directement, mais am nañu benn kuréel boo xam ne mu ngi nekk en couvaison, mu ngi nekk en incubation plutôt.
Génn sotteegul daal.
Muy Association des présidents d'éleveurs du Sénégal.
D'accord.
Ñu ngi si di ko kii. Bon, am na fi yeneen association yu fi nekk nag, ñoo xam ne association yu regroupé éleveurs yu bëri lañu.
Mais bi ANAPES association nationale la quand même.
Waaw, mais ñun affilié wuñu ci.
Affilié wu leen ci.
Affilié wuñu ci.
D'accord.
Ñun moom ñu ngi suñu ruq di liggéey, te bu éclore jotee, di nga xam ne éclore nañu ko.
Incha Allah, incha Allah.
Parce que ñu ngi suñu ruq di liggéey te Yoff mosul des ginnaaw ci lenn.
D'accord. Léegi nag bu ñu jàllee, waaw góor Aïcha.
Waaw, Gérard dafa raal sànq benn point boo xamante ne aussi tamit sama xel da siy door a ñëw léegi, muy si période Covid bi, El Hadj Cissé moom xam nga dafa yore ferme di def nu mu tudd vache yi. Moom day produire meew parce que dafa yor ferme yoo xamante ne nag yu bari ñoo fa ne. Moom ci période Covid bi, wax dëgg Yàlla, neewoon na, toll woon na foo xamante ne day am 800 litres meew, mais du xam nan la koy def 800 litres. Léegi fële mu nekk buul day obligé jël ko di wër li nga xam ne ni mooy population bi, di leen ko distribuer, parce que instant boobu noonu xawoon na métti ci ñoom. Waaw, xawoon na métti ci ñoom déjà pour dem foofu noonu problème la, boo demee tamit pour ñëwaat problème lay doon. Kon donc ñoom lait boobu nga xam ne moom la nag yi doon produire, du ñu am nuñ ko écouler.
Day mujjee yàqu.
Ah.
Day mujjee yàqu.
Dañuy Non, day obligé di wër population bi di Waaw.
Di leen ko may. Ok, d'accord.
Loolu laa bëggoon ajouter.
Muy nekk dégâts collatéraux yi rek yi nga xam ne coronavirus causé na ko fii Sénégal, jëmale ko ci domaine yëpp. Waxtu bi nag mi ngi ñuy waaj a dab, waaye balaa boobu nag bëggoon nañu waxtaane comme ni nga waxee sànq rek point bi, bu ñu paree si ginaar yeeg nen yi, dañuy jàll ci li nga xamante si ni mooy xar yeeg nag yi, ak surtout prix ngooñ bi nga xamante si ni instant yi yokku na bay waaj a jël saako bi 4000.
Waaw, léegi ci loolu nga mujj a wax muy ngooñ mi. Ñun trouvé nañ si ay solution, parce que dañuy def ay opération yoo xam ne dañ koy yombalal éleveurs yi. Dañuy dem ci àll bi, dem ci source ba fa ñuy bayee ngooñ bi, jënd ko foofu.
Moins cher.
Moins cher, joxaat ko éleveurs yi. Par exemple bii saako bi di jar 4500 jëm 5000. Ñun ñu ko doon joxe 3500.
D'accord.
Donc indi nañ fi benn camion boo xam ne noonu lañ ko distribué.
Daaw wala exactement période nii?
Yàggul, yàggul.
Mais comment ça se fait-il que ni nawet bi daaw mën nañ ne nangu na, neex na, comment ça se fait que ni ngooñ bi jékki-jékki rek yokk noonu bay waaj a àgg 4000, 4500?
Loolu, est-ce que c'est normal ci dëkk bu mel ni Sénégal?
Problème.
Y a problème quelque part.
Loolu nañ ko jéem a régler.
Mais yéen, est-ce que yéen a ngi siy dox ay jéego pour lijjanti loolu?
Ñun, dox bi ñu gis mooy ñu jéem ko régler suñu bopp à notre façon.
Mooy nan?
Mooy ñu dem ci àll bi, ñoom ñi ñu koy jaay, fa ñu koy jënd ji, ñu jënd ji ko fa, indi ko, teg ko ci loxo éleveur.
Mais puisque am ngeen relation ak ministre bi, pourquoi pas ngeen def, ngeen plaider loolu auprès du ministre?
Pour
Ngooñ bi, saako bi, ñu régulier ko, ñu def ko prix yoo xam ne c'est régulier, parce que loo xamante si ni importé woo leen ko, fii la ngooñ mi di jóge.
Waaw, mais am na yoo xam ne tam vente libre la, am na yoo xam ne doo ko mën a, loolu état bi moo ko mën a régler. Xam nga am na loo xam ne sa loxo jotewu.
D'accord.
Ministre bi, li mu mën ci jàppale ñu, mu ngi koy def, mais leneen li nag ñun ko jéemal suñu bopp. Ngooñ bi day, boo gisee ci projet bi, am na volet boo xam ne volet kii la, culture fourragère. Yooyu yëpp ay alternative la yoo xam ne demain mooy régler ji problème mu ngooñ bi, parce que culture fourragère mën na doon gerte, mën na doon ay espèces d'herbe, ay panicum maximum, ay yu bari nañu. Ay espèces yu bari yoo xam ne mën nga ko bay, jur gi mën ci jëfandiku. Mën nga def fourrage aérien, kàdd bi ngay gis nii.
Kàdd bi, waaw.
Kàdd, fourrage aérien, xob yi jot xar yi dañ koy jëfandikoo, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ngooñ beeg ak yeneen xeetu ñax dañ koy jëfandikoo, dañ koy defar pour kii. Loolu ci projet bi maa ngi koy tudd.
D'accord. Man sama question day jëmaat ci Gora. Gora, yow en tant que jeune entrepreneur ak futur leader, nan nga gisee loolu que ngooñ mi comme ça prix bi nu mu yokkee noonu ci li nga xamante si nii fii lay jógee Sénégal?
Waaw Thiat, point boobu noonu, comme sànq ni ma ko waxee rek, point bi dafa am solo trop, ngooñ. Waaw, surtout ci ruminants yi. Ngooñ bi nag, comme ni ko président waxee, ñun ñu ngi siy def ay jéego yu bëree bare bare, di dem di ko jëli, di ko ñëw di ko jox éleveurs yi moins cher. Mais nag population bi si boppam, xam nga des fois ñëpp mënuñu jub, des fois ñëpp bokkuñu bëgg-bëgg, ku si nekk aussi tamit ni nga xam ne ni noonu la Yàlla bindee. Des fois da ngay gis koo xamante ne day am ngooñ, ñëw teg si 200 jaay la ko, koo xamante ne tamit am ngooñ ñëw ne 1000 francs la si teg wala 2000, doo ci mën dara. Mais li si ëpp, comme ni nga ko waxee, nawet bi passé dafa neex, dafa neex bu baax a baax a baax, surtout ngooñ mi. Mu rafet a am. Mais gars yi dañ koy jël di ko stocké. Xam nga tey jii boo bàyyee sa tool, tool bi ñor, nga jël sa ngooñ stocké ko, man mënuma si dara, mënuma si lenn. Léegi nag gars yi loolu la ñuy def, dañuy jël ngooñ bi di ko denc, denc ko, denc ko ba prix bi yéeg, ñu koy door a génn. Xam nga tey jii joxuma la jiwu, joxuma la dara, yow yaa jël sa xaalis dem jënd jiwu, dem bay, bu ñoree aussi tamit du ma la wax ni nga koy def.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla loolu, waaw, donc yow da ngay libre pour jaay lu la neexee. Waaw, loolu daal problème boobu daal moo ci am, ngooñ mi nga xam ne dañ koy denc ba prix bi yéeg, gars yi duñ ko génne. Wax dëgg Yàlla loolu moom problème bu ñu war a mën a régler la.
D'accord, Aliou Gérard, sa xalaat ci loolu?
Comme Thiat, loolu moom man je pense que ñoom, maanaam muy ñun ñu muy ñoom ñëpp am nañ ci part de responsabilité. Et je pense que puisque président wax na ko que ñoom trouvé nañu léegi solution bi, au lieu que maanaam ñoom ñu koy jël ci ñi nga xamante ñoom ñoo koy andi, léegi eux ils préfèrent ñoom ñu descendre sur le terrain dem jëli pour andi ko. Je pense que loolu idée la. Mais nag ak lépp lu ci mënti xew rek, man li ma koy wax rek, am na ay association yi nga xamante ni ñoo ngi fii, dañoo war a def mbir mi régulariser ko. Je pense que loolu mooy solution bi. Def ko de telle sorte que maanaam éleveur bi, ndaxte kooku tamit, ndaxte yombul également nga yor sa xar, ah, nar ko toppatoo, yooyu yëpp. Donc dañoo war a def de telle sorte que ñu bañ a gaañ et consommateur bi, mais également ak éleveur bi. Donc loolu je pense que ministre bi également war nañu mën a xool naka la ñuy mën a régulariser marché boobu noonu, ndax ay ngooñ ak yooyu yëpp dafa bokk ci kii nii élevage.
Man damay ragal ñu mujjee di importer yu ngooñ de di ko jënd.
Non.
Parce que à chaque fois phénomène boobu la ñuy seetlu, loo xamante se ni dañ koy bàyyee si réew mi, bu demee ba cher yenn cher yi, nga gis am ñoo xamante se ni dañ koy dugal di ko importer.
Ouais, non, man li ma la ci mën a wax mooy alternative yi ñuy jël, parce que tam kii bay toolam, téye gerteem jaay ko, téye ngooñam di xaar bés bu rafet pour mu jaay ko,
Mais bis bu rafet bi bu ñëwee ngeen teggi leen dem jëndee ji ko feneen.
Léegi nag ñun li ñuy def mooy dañuy dem foofu fañ koy bayee, jënd ko fa, jàpp ci camion yi, indi ko, jox ko éleveur ci prix bi presque bi mu ñëwee, ñu ci teg ay 100 francs, lañ ciy teg ci 200 francs.
Jeex tàkk.
Ñu def suñu kees pour suñuy charge. Bon, xëy na leneen am na loo posé woon ci affaire nag yi nga posé.
Nag yi, waaw.
Waaw, xam nga boo seetloo Sénégal et particulièrement Yoff, lii fi am ci nag ci événement yi, kenn xamul lu mu toll. Tamxarit, nag la gars yi def ci penc yi tong-tong. Korité, nag la ñuy def ci penc yi tong-tong. Appelu Laayeen Mam Seydina Limaamu Al Mahdi, ay nag yi li fi tëdd ci nag kenn xamul lu mu toll. Alors loolu ñun.
Sans compter ngénte yeeg mariage.
Sans compter ngénte yi ak mariage. Nga gis ne nag yi li ñu fiy dugg kenn xamul nu mu toll. Am na projet bu ñu si mëbët a def, muy embouche bovine yi, muy beneen technique boo xam ne mun nañ ko teg en 3 mois. En 3 mois nga engraissé si benn nag, jaay ko en 3 mois. Xëy na duñ dugg ci technique bi, mais mën naa expliquer tuuti rek. Par exemple, boo fekkee benn nag, benn carcasse nag boo xam ne am na 3 ans, nga xam ne croissance am pratiquement arrêté.
Jeex na.
Donc lan moo des? Croissance am en épaisseur, engraissement bi moo des. Donc en 3 mois nga engraissé ko, nekk nag bu rëy. Te boo comparé bi muy door a ñëw ak bi muy finir, dafay mel ni comme Yàlla bi. Donc loolu am na fi te mu ngi suñu projet, mu ngi suñu projet, te bëgg nañ marché boobu tamit ñu ravitailler ko.
Muy nag yi.
Tamxarit yi.
Ah, marché Pour tong-tong yi.
appel yi, laayeen yi. Projet nag yooyu. Ak aussi maire bi, xam nga parfois da nga soxla ay nag di ko joxe ci penc yi. Parfois.
Et est-ce que nii am ngeen ay nag à disposition?
Pour le moment, gars yi intéressé am nañu siy def ay benn benn nit, mais bareegul nga xam ne dañuy def élevage nag. Mais am na si ñoo xam ne comprendre guñu nag boobu ci te moo ëpp xaalis parce que moo gën a gaaw. Mais loolu dinaa ko vulgariser au niveau de l'association, fexe ba gars yi di ko def.
D'accord.
Waaw, boobaa nag xam naa problème mu espace dina xaw a posé wu.
Ndax ña nag moom lu ñuy tañ ci xar yi.
Dafa xaw a xat donc, mais dinañ am alternative. Ñu ko contourner ba nga xam ne dina mën a jëriñ Yoff. Parce que ñun lu ñuy intéressé daal mooy promouvoir l'élevage à Yoff. Pour que Yoff waaye gis seen bopp ci élevage. Ba nga xam ne bépp problème bu ñu am économiquement, élevage rek la. Donc loolu mooy suñuy mébét.
D'accord.
Te ñu ngi siy teg ay jéego. Am na lu ñu teg ci partie ovin bi. Élevage ovin, maanaam yarum xar mi.
Xar mi.
Am na lu bari lu ñu ci liggéey te nit ñaa ngi si gis seen bopp.
D'accord.
Mu des nag élevage yu ganaar bi, am na lu ñu si def également. Mu des élevage yu nag.
D'accord.
Waaw, boobu moom dinañ si def ay jéego.
Léegi prési, ba la ñuy wax ci dernier point bi nag, ci la ñuy ñëw, moom la ñuy tëjee, muy xar yi ak tabaski bi ñuy waaj a dëgmal. Mais balaa boobu bëgg nañ nga wax ñu ci sécurité bi un peu, comme sàcc beeg xar yi réer ak yooyu, côté sécurité bi nan ngeen koy dundee?
Waaw, loolu véritablement casse-tête la. Te Sénégal yëpp koy jooy. Sénégal yëpp ñooy jooy loolu.
Vol de bétail bi.
Vol de bétail bi, surtout fii ci Ñaay bi. Da ngay gis koo xam ne dafay yor ay laadum yoo xam ne ay millions la ko jënd. Dem def ko ci toolam. Des gens mal intentionnés ñëw ak seeni armes, braqué ñi nga xam ne ñoo fa nekk di leen garder. Gàddu xar yëpp dem. Def nañ ko fi ay personnalité si dëkk bi.
Booy Kayre yàggul fan yële.
Booy Kayre.
Kayre mbër.
Booy Kayre.
Mais yooyu, est-ce que dina am suite? Est-ce que sécurité, police ñu ngi leen di dimbali ci yooyu?
Mais doo mënoo lu dul dem déclarer ko.
Te du mës a feeñ.
Généralement du feeñ.
Est-ce que am ngeen ay soupçon ci ñiy def yooyu?
Bon, ay soupçon doo ko mën a am parce que doo xam. Doo xam parce que saay-saay yu jóge fële mûrir projet am du dara lu dul fekk pour liggéey, mu ñëw jël ko Mûrir ko, ñëw étudier ko, ñëw ak ay armes. Foofu ñu ngi siy interpellé état bi.
Mais est-ce que am ngeen ay système de riposte pour sécurité boobu, comme en cas d'attaque, est-ce que am ngeen ay, comme par exemple ngeen jël ay personnel yoo xamante si ni qualifié nañ comme gardien, wala pourquoi pas caméra de surveillance, genre yooyu?
Waaw Thiat, boo xoolee léegi éleveurs yi, presque bergerie yu bari day am ay caméra de surveillance. Bergerie yu bari yooyu dugg léegi da ngay day am caméra de surveillance, mais pour gardiennage bi nag moom loolu amagul, gars yi defaguñ si, parce que des fois nii ñi nga xam ne nii ñooy gardien, ñoom ñoo lay lor.
D'accord.
Waaw, ñoom ñoo lay lor si boppam, surtout père ni mu ko waxee nii. Boy Kaïré boo xoolee après gars yi ñi ñu wax ne ñoo ko jël, dañ ne ko ñooñu daan nañ fréquenté ci te demoon nañ ba ci moom bi mu génnee di taal lampe bi, tiré nañ bal. Mu ne bi mu bi tiré nii muy taal lampe bi, gars yi tiré ko bal, mu reculé. Moom mu xam ne lii jur la, mu préféré bàyyi leen ñu yóbbu.
Te en général ñiy def yooyu day mel ni dañuy miin bërëb bi dañ.
Non, dañ koy étudier.
Dañ lay xam.
Dañ koy étudier. Dañuy mûrir seen plan ba mu baax, ba mu ñor. Ñu door a agir. Def nañ ko ñu bëree si ñaay bi fii.
Même fii Yoff yéen a ngi dund loolu.
Bon, Yoff fii, bon, gëj nañ ko dund wala boog dundaguñu ko. Parce que fii généralement en hauteur la ñuy élever quoi.
D'accord. Est-ce que am ngeen plan de solidarité boo xam ne loolu mar détail kenn ñaanalu ko kenn, comme tey bu daloon seen mbokk éleveur, ndax yéen entre éleveurs yi am ngeen plan solidarité boo xam ne di ngeen jël participation jox ko pour mu démarrer waat wala genre yooyu?
Loolu association bi li ko tax a jóg si la bokk, parce que côté social bi ak entraide ci la bokk. Donc loolu sax mooy li ci jiitu, entraide bi déjà. Boo gisee ngooñ bi ñu indi, ak jàppalante la. Bu kenn amee ndog-ndog tam, am na suñu système bu ñuy jàppalante. Donc xam naa ci kanam sax am na leneen loo xam ne bëgg nañ ko mébét a def, mooy genre banque wala tontine boo xam ne day nekk ci biir éleveurs yi.
D'accord, di solidarité en cas de vol wala yooyu.
Mais c'est des projets futurs yoo xam ne lu ñu mën a teg la.
D'accord.
Éleveurs yi gis ci seen bopp.
D'accord.
Ak partage bi nga xam ne ni partage bi nga xam ne am na déjà. Parce que da ngay gis éleveur fii ci biir Yoff dem jëndi xar boo xamante ne ay millions la. Xar bu góor. Caat yow nga yore amoo xar bu góor, nga yor sa benn xar bu jigéen. Nga bëgg sa race amélioré wu. Nga ñëw ma may la tëb sama xar bi nga xam ne ay millions laa ko jële. Nga loolu entre aide la. Parce que xar bi nga xam ne moom ngay juddale après day nekk xar boo xamante ne mooy gën sa femelle bi nga.
Service boobu, est-ce que c'est payant si yeneen yi pour tëb bi noonu?
Fii si Yoff déggoo partage lañ ko def.
D'accord, mais feneen da ngay fay.
Am na yeneen quartier yoo wala yeneen commune yoo xamante ne yeneen dëkk yoo xamante ne boo ko bëggee tëb si yenn xar yi di jar million, non, da ngay génn xaalis nga fay. Man loolu gis naa ko bu dul benn même.
D'accord. Am na solo Ali Gérard ah.
Waaw, même bu fekkee génne woo xaalis, di nga génne ay saaku ngooñ wala ay saaku ripaas teg.
D'accord.
Waaw.
Bon, comme noonu mu ko waxee, côté Guédiawaye beeg Pikine noonu. Loolu mooy seen liggéey ah. Ñoom tëb si lañ si am xaalis.
Ci la ñuy fayeeku. D'accord, mu nekkoon point boo xam ne am na solo, dañ koy leeral. Malheureusement heure bi jot na, ñu wax rek vite fait tëjee ko émission bi muy tabaski bi di ñëw ak xar yi, nan ngeen ko jàngatee, ndax dina amam du am? Parce que bu ñu gisee daaw ak effet Covid bi xawoon na am tuuti jafe-jafe, mais après xar yi dañu mujjoon des tamit.
Xar moom ni ñu commencé defe nii dina bu dee ñàkk dina gëj. Waaw, parce que boo gisee daaw xar yi dañu lamb, dañu des ci loxoy nit ñi.
Te ñëpp dañu tiitoon mu manqué.
Dañ tiitoon mu manqué. Donc man gëwuma ne daal xar dina amati problème fii wala boog.
Prix yi.
Bon, prix yi moom, prix yi xarum laadum moom mënul yomb. Ça c'est un xar mu baax mënul yomb, mais ci biir élevage gi ak période tabaski bi, type de xar bu ne am na coggal, am na laadum, am na xar yeneen yoo xam ne du ñu laadum mais xaru yar la. Ku ci nekk fu sa choix ne rek. Waaye nag bu fekkee ne yow da nga yor njëgu coggal bëgg xarum laadum tam du sotti.
Ak
Moom y en aura pour toutes les bourses.
D'accord, ak tendance bi ñu jël nii léegi, nga xam ne nit ñi léegi dañuy def bu tabaski bi jàllee ñu jënd xar bu ndaw di ko yar pour tabaski bu prochain. Est-ce que loolu su yàggee bu ko ñëpp adapté, est-ce que jaay xar tabaski dootu na doxatee?
Ala kulli aal jaaykatu jaay xar moom Day dox parce que loolu yàgg nañ ko def te terewul xar yi ñu ngi koy jaay.
Ni léegi tendance la de.
Nit ñi ñu ngi jënd xar di yar, mais nit ñi dañuy
Nit ñi dañuy yokk waaye.
Deuxièmement, ni nga xam ne moom la xar yi amee woon, da ngay amaat demande bu gën a ëpp boobu. Ce qui veut dire que la demande, elle est toujours, elle va croissante. Donc problème boobu moom.
Nit ñi dañuy yokk te ku ci am jabar, benn jabar ren, bu déwénee nga am ñaar ba ñett te da ngay tabaski. Ay ci heure bi jot na, mi ngi noonu. Téléspectateurs yi, ngeen nekkoon seen plateau spécial guddi koor, ñu àndoon ci nag waa regroupement des éleveurs de Yoff et environ. Tey nag ñu ñëwoon fi di waxtaane li nga xamante si nii mooy élevage fii si Yoff, waaye tamit ci Sénégal en général. Ñuy tàggatoo rek di jox Gora Diop. Gora Diop nag moom mooy secrétaire général regroupement bi, mu tàggatoo ak mot de la fin.
Waaw, salaamaaleykum, di jaajëfalaat bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon téléspectateurs yi fii si Yoff TV, di sant bu baax, di gërëm bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di gërëm si invitation bi. Waaw, di beral nuyoo président Sias, ñu ngi koy beral nuyoo bu baax, di ko jaajëfal. Wax dëgg Yàlla, ci li nga xam ne moom la def nii am na solo trop, muy élevage Yoff et environnement, nu ñu koy suqalee, nu ñu koy yóbboo ca kanam a kanam, parce que bu ñu ko defee rek ku si nekk dina si sentir boppam. Waaw, di leen jaajëfal Thiat, yow ak Gérard ci dalal bi, ci seen ay questions aussi tamit yi nga xam ne nii moom ngeen ñu doon posé. Di jaajëfal aussi tamit ki nga xam ne mooy suñu kilifa, suñu président El Hadj Babacar Diaw, ci réponse yi, wax dëgg Yàlla, ak ci dalam, ci ak communication. Parce que moom aussi tamit jiitaluñ ko rek di ko seetaan wala jiitaluñ ko aussi di ko faxasal, parce que moom njiit mu mat njiit la daal. Kon donc dañ koy ñaanal yan bi diis, waxuma yan bi oyof de, mais yan bi na diis, mais borom bi na ko téeñ. Waaw, borom bi bu ko téeñee rek, incha Allahu rabbi, li nga xam ne nii mbébét nag ak projet yi mu fi teg, parce que feuille de route bi, képp kuy dund élevage bu déggee li nga xam ne nii moom la fi teg, plan d'action bi, di nga xam ne am na solo trop trop trop. Di jéggalu aussi tamit ñi nga xam ne ñoo ñuy dégg, parce que kàddu yi nii bu jubee si borom bi la, bu dëngee aussi tamit si ñun ñi nga xam ne ay jaam yu xaw a matadi lañ. Kon donc ñu ngi tuub di jéggalu, di nuyu waa Yoff gépp, di leen jaajëfal. Képp koo xamante ni mu ngi dégg suñu kàddu rek, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup Gora, c'était un plaisir yow tamit dalal la fii ci plateau bi, nga bàyyi sa activité yëpp ñëw rien que pour leeralal askan bi, waaye tamit téléspectateurs yi nga xamante si nii ñu ngi ñuy seetaan. Président, ma bàyyi la rek nga nuyoo, sa mot de la fin, nga tàggatoo ak askan bi.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, di vraiment ñaanal président directeur télévision bi di monsieur Sias. Vraiment ñuy ay partenaire nag, ñun ak yéen dañu nuyee woon benn partenaire, benn partenariat. Donc te wax dëgg Yàlla mu ngi koy doxal, parce que bi ma wooyee invité ma, dama ko ne ah, loolu moom c'est lu ma neex la, parce que tam ki koy def, ki koy wane la bëgg, ku ko gis la bëgg. Te ku la woo ne la kaay ma waneel la, wax dëgg Yàlla amuloo payam. Donc ñu ngi ñaan daal seen télé bii, Yàlla na ko Yàlla jëmale ca kanam.
Amiin, amiin.
Di leen ñaanal itam ci télé yépp toll ngeen toll fa, incha Allah.
Amiin.
Ñu dégg leen fu ne.
Amiin.
Di jégalu itam téléspectateurs yi. Xam naa nag direct dafa xaw a jafe. Waaye luñ si rëccale rek nañ ñu ko jégal. Te xam ne direct moo mel noonu. Waaye ñu ngi leen di jaajëfal ñoom itam, di jaajëfal kilifay dëkk bi comme ni ma ko waxee woon sànq. Di jaajëfal itam suñuy soxna, ndax ñoom it ñu jar a jaajëfal.
Ngeen bàyyi ci kër gi heure bi guddi na.
Ñu leen bàyyi si Kër ga, ñëw fii ba ay minuit matin.
Ñu wéet foofu.
Sama soxna di Khady Lay Mbeng, maa ngi koy jaajëfal bu baax ak sama njaboot.
Macha Allah.
Di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon poser question yu jafe yi.
Ñoo ngi jéggalu.
Yéen vraiment, yéen naroon nañ leen may laaduma, mais Ko seetaat.
Déedéet. May ñu rek ñu séddoo ko.
Voilà, incha Allah, yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla mottali, te loolu dina ñëw, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup président, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit ci sa déplacement ci guddi koor. Ku nekk xam nga ni ci guddi gi nga am temps pour def lu bëree bëri, nga dagg yooyu yëpp ndax ñëw wuy si ñu sunu invitation bi. Mu nekk mbégte ak contentement de par ma voix. Équipe bu Yoff TV yëpp ñu ngi lay remercier bu baax a baax, waaye tamit téléspectateurs yi, j'espère que ni kontaan nañ ci yow ndax waxtaan bi am na solo loola. Ali Gérald, ma bàyyi la nga tàggatoo rek ak sunuy téléspectateurs.
Waaw, avant tout d'abord, vraiment ñoo ngi naan un grand merci ci président ak secrétaire bi. Donc nii la rek, guddi koor daal lii la. Donc dinañ waxtaanee lépp. Gis nañu démb coiffeuse yi, démb lañ fi dalal, donc tey éleveurs yi la, ginnaaw suba mun na am ñu dalal fi politicien. Donc ça montre carrément que ñoo ngi daal en tout cas fexe def de telle sorte que ku ci nekk, maanaam bépp kii bu nekk mooy nga gis ci sa bopp. Donc importance bi également loolu la. Donc maa ngi gërëm encore une fois de plus suñu ñaari techniciens yooyu noonu, wala ñetti sax, mooy John Lay, Alassane ak maam kii nii Cheikh Ibra Fall. Maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, di nuyuwaale également Garmi. Donc xam naa ni d'ici là dinañu giswaat ba suba encore, incha Allah, ak beneen invité. Merci.
Merci beaucoup Ali Gérald. Comme nu ma tàmm di ko waxee rek, saa su ne mbégte lay doon ak contentement di bokk ak yow plateau. Tey nag mu nekkoon seen plateau spécial guddi koor, ñu dalaloon ci ñi nga xamante si nii ñoo représenté tous les éleveurs de Yoff ak environ, maanaam li ko wër. Di remercier nag yéen téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamante si nii yéen a ngi fi nekkoon depuis 5 22h30 di ñu seetaan, bàyyi seen activité yëpp. Di leen jaajëfal, di leen wax ni bu leen ko bàyyi benn yoon, continuer leen di seetaan sunuy programme. Suba nag dinañ amaat beneen invité, Amane Ndoye lañ fi fas yéene dalal à partir de 22h30 ci seen plateau guddi koor, ma ci ànd ak Aliou Gérard rek, fas yéene waxtaane ak moom jëmale ko ci askan bi. Waaye tamit di remercier sunu sponsor yooyu nga xam ne ñoo ñu gunge woon, ku ci mel ni Masalla Macha Allah traiteur ak kii di Blanco Black salon boobu bu bees la, mi ngi fii ci Yoff. Xam naa ni nag bon yi mi ngi fii, bougé wu fi, am ngeen encore chance pour dugg mën a gagner, répondre rek ci quelques questions, wax li ngeen xam ci salon bi. Trois bons yi lañ fi am, incha Allah. Di leen ko wax ni nag yéen rek yéen a ko moom. Waaye nag maa ngi remercier sunu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre fële ne ci diaspora bi, mooy les Sénégalais de diaspora. Nuyu naa leen bu baax, di leen jaajëfal. Ñoom ñu ngi ñuy suivre saa su ne sunuy émission ci moo xam Facebook bi la wala YouTube bi. En tout cas chat ak équipe bu Yoff TV yëpp ñu ngi leen di remercier. Comme Aliou Gérard nu mu ko waxee sànq rek, di remercier sunu techniciens yi jomba ñaaw yooyu, ndax bu ñu nekkee nii tey image yi leer, son bi leer, grâce à ñoom la. Wax dëgg Yàlla, bu dul woon ñoom tey doo leen ñu gis mala tamit doo leen ñu dégg. Di jiital si nuyoo bi ki nga xamante si ni mooy DG Sias, nuyu nañ la bu baax. Di nuyu képp koo xam ne nag yaa ngi liggéey si télé bi, moo xam reporter nga, moo xam animatrice nga wala animateur, lépp lu mu si mënti doon, nuyu naa la, jaajëfal naa la. Di leen jox nag rendez-vous demain, incha Allah, même heure, même fréquence, ak beneen invité. Di leen wax ne nag seen prochain plateau dina nekk bët set, incha Allah, demain matin ngeen jàkkaarloo ceeg kii di Fifi ak Ndeya ak seen team bët set boobu. Di leen jaajëfal ak Amadou, maa ngi koy nuyu de passage, waaye tamit maa ngi nuyu sama binôme, sama doomu ndey Mbay Garmi. Namu naa la torop nag, Yàlla nga gaaw rek àggale say activité ba ñëwaat rejoindre ñu ci plateau bi. Jaajëf, di leen souhaiter nag une excellente nuit, à demain, incha Allah. D'ici là, portez-vous bien.